Asalaamaaleykum chers téléspectateurs de la Télévision Futurs Médias, ñi am nag mbégte ak kontante di leen dalalati laay wax ci seen plateau bopp, muy seen plateau Njegemaar. Ñu namoon leen lool nag, Njegemaar gëjoon na am yaa un mois, ñu fas yéene ko dooraat ci jàmm ak salaam, di leen ñaanal jàmm, fas yéene nag indi thème comme ni ñu ko daan defee chaque mois, thème de société, thème bu doy waar, ñu fas yéene kaa jàngat, discuter ci, trouver ci ay solution wala boog ñu ne ay début de solution. Tey nag li ñu leen indil lu doy waar la, nekk fait de société, nekk lu actuel, nekk loo xam ne ñëpp a koy dund. Ñu ne lan? Nee naa ku dee yaa perte. Tey thème boobu lañ indi, ku dee perte nga wala perte loo, loolu lañ fas yéene jàngat tey ci biir Njegemaar. Di nuyu public bu rafet bi, nuyu naa leen. Kon nag ci biir ku dee yaa perte, duma def lu dul dalal ñi nga xam ne ñoom laa fas yéene bokkal plateau bi. Sama frère laay njëkk introduire, muy Sala Bigué, Sala Bigué Ndiaye. Sala, foofu la, maa ngi lay dalal jàmm.
Maa ngi lay fay, Adja.
Duma def lu dul teg ci sama sociologue, comme ni ma koy waxee ci chaque plateau rek, ñoom ñoo xam ni société bi di doxee, ñuy recevoir madame Nia, ñu namoon ko lool nag, tàcc leen ko. Voilà, su ma jógee ci madame Nia, dama ciy teg nag sama beneen sœur, ñu koy woowee Nanette, monsieur madame tout le monde rek laa indi tey, Nanette. Tàccu leen Nanette waaye. Dama ciy teg nag sama beneen frère di sama xarit, ndax ni père nekkee sama xarit rek noonu la nekkee sama xarit, ñu naan ko doyen. Doyen Axel. Doyen, maa ngi lay bëggee de.
Waaw, fii la Adja.
Jëlal sa micro.
Xam nga yow lu tax nga neex ma?
Waaw.
Mooy dangaa baax ne baaxuk baaxaar bu nu baax ci suñu wax mu boo mbaaxeen. Adja, ma wëlbatiku sopp la, supporté la te duma la soupçonné ba mukk.
Déedéet.
Moo tax nag boo koo woo, mu départ dikk.
Kon da ngaa waajee
Ma ni damaa waaj ba ne wow ko maa ngi nii ni jàng jàngaat.
Ki ma ciy teg nag, xam naa ne public sénégalais bi namoon nañ ko, mu nekk un rappeur boo xamante ne nii ay texam, ay parolam moo jaaxaloon nit ñi. Man nee naa mu nekkoon un futuriste, parce que xëy na moment bi mu ciy wax ci thème bii kenn waxagu ci, ñu naan ko Bil Jaxu. Tàccu leen Bil Jaxu.
Noon doon noon, baay doon na noon, waaye doon na noon, sa doom mën na doon sa noon, waaye kenn mësul gis mama.
Kër gu ne lëmb bàyyi jiite amoon kaddu ndogalam ci la ñëpp daan wéyee, kenn daawul fooyee baatam di ko café. Bilaay dee moo mën a soppi diggante fala fële gaaw ani kenn sunu baay dee bañ koy napp nappee teg fi guddi gu tuuti naa fi ne leen ko wooyee baay fii naa fi gàddaay ci làkkukaay feneen fu mu mën a amee noflaay ndax ma duma sax seen xëcc cuuraay. Léeg-léeg samay rekk ndaw wéeru sama kaw bëgg seen bët di jooy, samay morom naan ma booy dafa nooy, loolu tax sa yaay fooy ak gune gu tuuti xaaju guddi dootuma mën a nelaw di dégg ay yuuxu bukki su ma la may sama baay ubbi armoire am place am kaalam sama doon maraakis dafa ay di sooroor yëpp soppeeku doon ay journal fort.
Lu kenn deful, ñu wax lu kenn waxul, yaay la ñu defal lu kenn tegul, mu def lu kenn deful ci sa ndey ci ndey ci bii ndey ci néegu
Xel war naa daw suba ba jant soo ku ma sa jug ma sa bopp bu toog sa bànneexu ba kenn mbala sa njaboot. Su ma génnee ci mbedd bi nit ñi di ma reetaan ndax sama melokaan, ma dëkk ci ba daal di koy tàmm daw dugg biir néegam gis sax waay bàyyee ko ci kaw lalam teg ay sàngaram tàmbalee xëy kaasam su ma kaasee mer fas kanamam dama yeewu gis kër gi jaxasoo sama journaux affiche ma doon collectionné saa su ne dagga teg di seen ay dosetu verre dem laaji meer mu di ma dëgg lay waxu daal sama di ma sàkk mel ni dama xel ba sengeer yàlloo yàlla benn bés mën na tëdd ñëw fekk muy suul sama yaay ay ceinture makkal ko miir R4 ba toog muy miir ma fàtt sama xiir di koy dóor kër gi di riir waxtaan ba ko yaa am sens yaay joxe ma gannaaw xaj ko ci waar sa bopp toj jalañ ko sang ma ma supp jalañ desu naan ma digg fiir ku nekk tuuti gi ngay bañ mu ne sa baay ci moom laa miir.
Kenn deful, ñu wax lu kenn waxul, yaay la ñu defal lu kenn tegul, mu def lu kenn deful ci sa ndey ci bii ndey ci bii ndey ci néegu
Xel war naa daw suba ba jant soo ku ma sa jug ma sa bopp bu
Tàcc leen ko. Bill, dalal ak jàmm. Ñuy am beaucoup de plaisir de le recevoir sur ce plateau.
Merci Khadija.
C'est avec beaucoup de plaisir ndax xam naa public bi namoon nañ la, gëj nañ la gis. Et il a toujours amené des textes très très forts, vraiment des textes yoo xam ne ça parle vraiment de la société sénégalaise en tant que telle. Kontaan nañ.
Waaw, dëgg la, jërëjëf, maa ngi lay ziar. Di ziar ñi fi toog ñëpp ci plateau bi. Di ziar sama grand frère Sala Bigué ak ñaari soxna yu nice yi. Di ziar sama doomu ndey. Cum Kontaan naa ci yéen ñëpp.
Daaya. Jërëjëf, tàcc leen.
Plateau bi nice, jërëjëf.
Mu ngi noonu, bu ñu dégloo Bil Jaxu ba pare, duñ dem rek lu dul suñu rubrique dalal jàmm, ñu xool mbedd mi lu ñu wax ci suñu thème bi muy ku dee yaa perte.
Dëju léegi daal moom li ma ci gis mooy yàq xaalis la, parce que dëj yoo xam ne dañuy faylante ay bor, su ki amee dëj tey nga ko joxee 1000, keneen ki bu amee dëj nga jox ko 2000, di yebbi nit ñi ay piis mel ni ay ngénte. Dëj daal moom li ma ci mën a xam mooy joxe ay jaam, joxe ay njëkkee.
Dinañ ko jaale 100 francs, dinañ ko jaale ñaar dërëm sax, boo ko amee mën ngaa dem dëj nga jaale ji. Ñun loolu lañ xam. Waaw, li ñuy def fii nag ñun xamuñu loolu.
Boo yoree sa malaat mu feebar, kenn du la si fekk, Yàlla def si li gën, kon dañ ko war a def saraxal mu jeex. Waaye dëji léegi yii day mel ni ngénte, bu ñu robi jee ñëw, ataaye yi, boisson yi yëpp jàllaañoo, te c'est loolu, c'est pas normal. Néew moom ñaanal ko Yàlla rek mu xaare ko àjjana moo si gën, pas ay def ay programme lu nekk mu di la si fekk.
Man nag du ma ko def, ku am dëj daal ma dem jaale ji, joxe la may joxe sànni, ñoo toogaat sama kër.
Te xam ne bés ba jot ñu gis si misaal boo xamante ne dañuy yee, mais ñun du ñu yeewu si dara benn yoon. Chaque jour ñu ngi gën a andi loo xamante ne dañuy gën a suuxal, te loolu warul mënta nekk.
Mu ngi noonu, nee nañu ku dee yaa perte. Tey loolu lañ leen indil muy dëj yi au Sénégal, ce que c'est devenu, dëj mooy lan ak tey lan la doon au Sénégal. Loolu lañ fas yéene jàngat ci suñu plateau. Du ma def lu dul nuyu sama invité yi. Grand frère, yow laay doore.
Jërëjëf Adja, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan télévision Futurs Médias, comme ni ma koy waxee, muy miroiru Sénégal.
Dëgg la.
Nee naa toujours fii la ñuy takkee jaaj yi, fii lañ koy tekkee. Te seetu bi boo ko tegee sa kanam, xool sa ginnaaw, nga xool li nekk sa kanam ak li sa ginnaaw mu am lu ko lu waroo, kon am na lu xew.
Dëgg la.
Lan moo xew ak lu ko waral? Mais Adja, tey nga def thème boo xam ni thème d'actualité la. Te nit mën naa fàtte lu ne ba mu des dee, parce que kullu nafsin zaa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund dina ñam dee, ku bañ a dee bul judd. Mais yaakaar naa ni bor boo xam ne buñ la ko fayee ëllëg nga mer, kon li ngay lebale war nga koo xool bu baax. Léeg-léeg nga dem ci dëj yi, da ngay tiit, ndax da ngay gis melokaan yoo xam ne nit ñi dañuy dem ba dañuy fàtte ni sax ci dëj la ñu nekk. Ci dëj yi la ñuy takke ngoro yi, comme ni ko xale bi waxee ci micro trottoir bi. Dañuy ataaya. Bu njëkk ba dañ daan wax sax boo nekk ci biir dëj bul socc, bul socc, bul seex socc, parce que ñun Sénégal dañoo am ay valeurs yu riche, Adja. Parce que lépp li ko waral mooy lu diine maye ngor da koy maye. Fii laata diine di ñëw, ceddo gi bi mu fi nekkee tamit deret da daan bañ. Du ma def nangam ndax nangam. Mais léegi dafa mel ni crise de valeur boobu moo nu yóbbee li ñu nekkee. Da ngay nekk ci dëj war a xalaat sa bopp, parce que dem sax dem na, peut-être mën na la ëpp chance ndax li mu am yow di nga ko am, mais yow da ngaa war a tal sa bopp, waaye yaa ngi ataaye, yaa ngi takk ngoro, téléphone yi da ngay dem ba da ngay naan lii lan la, téléphone yi, téléphone yi, wuyu téléphone, def lu la neex, te mu leer leen ni yow mii tey jii kii dem nii xamoo ndax dina la 2 fan wala 3 fan wala 4 fan. Te malaaka yi ñëw, ñi ngi ñëw di jël si, lan la ñuy jël si? Dégg, déglu.
Seede yi.
Seede ya. Su baaxee ñu yóbbu, su fekkee seede ya baaxul, rawatina nag ka nga xam ne moom a nga toog di jëw, moom dañuy jël bàkkaar yooyu yëpp moom sëf ko fa. Saa moom mu am lu baax, moom dëgg-dëgg moom mooy doon oto mbalit ba, moom la malaaka yi di jël. Bu neen dëgg-dëgg seet nañu lii kat, waaye diw de toog na fa, moom daal ma nga mel ni ku nekk ci ngénte. Loolu kon doomu aadama yi mën nañ ko xool. Te nag fi may daane la mooy nañu bàyyi nagu dëj yi ñuy jënd te jënd ordonnance yi.
Dinañ ci dugg bu
baax. Bopp ndaw te sedd moo gën bopp rëy tey metti.
Dëgg la Sala, laal nga fu fi nga wokk foofay xasan. Du ma def lu dul dem nag ci suñu rubrique toj yax bi, ñu fas yéene koo toj nag ba mu ne rumbux, ndax muy thème bu intéressé sénégalais yépp. Ñu dem ci toj yax bi.
Bari nañu ñu suul te deewagunu.
Mooy am na ñoo xam ne bu ñu tegee jëlee seen loxo teg ko ci sa dënn wala ñu jàpp sa loxo, dina yëg ni kii dem na wala kii demul. Lay tax mag mat a bàyyi ci réew mooy nit bu ñu nee génn na àdduna wala noyyootul, da nga gis ay mag ñuy ñëw xool ko. Ajaa, xoolal Seydina Muhammad, moo gën lu Yàlla bind. Keroog bi mu génnee àdduna moom rasulullahi, altine la génn àdduna, une heure mooy la quart, talaata, àllarba, fii jëw fi léegi ci xaaju guddi la ñuy door a denc Muhammadu rasulullahi. Waaye foofu werante am na, parce que ñu ngi doon xool kan moo war a méngoo jullit ñi ginnaaw Seydina Muhammad. Ñu ni looloo tax yi yéexe ga, waaye am ñu ni la tax la, parce que Yàlla moo ni summa amaatahu fa aqbarahu. Ci grammaire arab faa googu faawu sabab yu la, mooy nit bu deewee fa ca sabab soosu rek aqbarahu, nañu ko gaaw denc ko gaaw. Mooy nit bu deewee nañu xool ay kilifa, nañu xool ay mag ñu xool, parce que am na ñoo xam ne bu dee jàkk ku génn àdduna xam ne kii dee na, waaye nit ku génn àdduna ay xale tiim ko, wala ñu xamul dara tiim ko, wala ñoo xam ne jànguñu diini, jànguñu dara. Te li yàq jamono léegi Adja mooy ki xamul te xamul ni xamul te xamuluñ ko ni xamoo, kooku lu yàq mooma. Wa min ajabil ashyaai annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri. Bari na ko génn àdduna ñu denc ko ci biir bàmmeelam lay deewee te fekk deewagul.
Ñu dee lapp-lappi rek ne sama fiyee metti fat, ñu ne dee na. Saañ nopp ya, saañ bakkan yi, taf gémmiñ gi, takk loxo yi, tànk yi, fu mu yuuxoo, tëj ko ca morgu jàkka ja, fu mu yuuxoo ku koy dimbale, mën na faa sukuraataat ba dee ak metit. Te bu nit nee lemmm dee, dañu war a wooy docteur bi mu ñëw xool ko, xool ko, xoolaat ko, ndax nit dafa foor te nit dafa am doole. Mu xool ko ba leer ni kii génn na àdduna, ñu doog koo yóbbu denc ko. Te jël néew ñu ne gaañu na léegi la fi toogoon di añ, moo da doon ndékki, da doon reer, loolu dafa gaaw trop, loolu lu jar a bàyyi xel la. Ajaa, xanaa xamoon dañuy suul ay nit te deewuñu. Waaw, toujours ñu suul nit te deewuñu, naan ba ma koy sang dafa reetaan ak ba ma ko laalee dafa tëbëg, xaw naa yëngu toog, dënn bi dafa tàng.
Gis nañ fi di suul nit mu tisooli, ñëpp daw. Gis nañ fi tam ñu yóbbu nit ci morgue bi, xëy tijji ko fekk mu toog, yëpp am na. Te xam nga yooyu dafa doy waar. Moo tax ñu war a teey ci dee yi, di ko seet, di ko settantal, di ko xool, doo ko jël yóbbu morgue wala doo ko yóbbu suul.
Bu dee tamit dee bi dafa subik si côté ñun joolaa ñi am mystique wala njaago wala mankaañ, dañuy xool lu rey kooku. Bu dee feebarul dara jotu ko, dañuy def aada. Bu dee nag suñu borom la ñu xam, bu dee nag nit ak ci toog loxoom, ah kooku ak moom du rawante, dina rawante. Loolu moom yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët. Loolu moom Casamance sax bu doon tey reportage bi Casamance lañ ko defoon, dinaa la woon nga gis léegi nii ku nga xam ne nii bët dañ ko xabtal mu dee, mais dañ koy def, dañ koy def mu def signe que kii mooy ñëw taxaw ci buntu kër gi nii ak kii bi balankaar bi nii ñi ko téye que kër gi ñoo ma jox ma lekk wala ñoo ma jox ma naan wala ñoo ma def nii ma dee. Mais loolu fii Dakar waxuma amul de, mais gisaguma ko. Xëy na nag ñi koy def ci sutura ña xam seen nit lu ko rey, bu dee ci Yàlla ña xam, bu dee ci dul Yàlla tamit ña xam ne nit moo ko def loxo wala nit moo ko sàkkal pexe.
Voilà, damay dem ci doyen. Doyen, lan nga wax ci ñi ñuy suul te deewuñu, réalité la wala du réalité?
Ma ne ñooñu naqar mën na koo teg nit.
Maanaam nga am naqar bañ suul la te fekk deewoo.
Waaw, xaaral ma ñëw. Xam nga naqar wax
Waaw.
da ngay am soxna di góor nekk ak moom ci kër gi, ci bitti mu wane rafet rek ak baax, ca biir yaa ngay dee. Te
Mbugal.
ñu di la mbugal gëccëg ca biir néeg, te bu génnee ñu naan ay waay Adja yaa maa baax, ay waay Adja soxna mi moo baax. Ngay dund naqar woowu, boo xëyee sangu sax doo ko man ndax du la wutal ndox ma, te kenn du xam ndax ca néeg ba lay doon. Nga dëkk ci coono boobu ba xëy jekki-jekki fatt dab la nga ni ko ruus, ñu naan lan laak nangam nangam, fekk coono dong nga ko rey ci biir néeg. Moo tax jigéen ñi nañ góorgóorlu def attention ci borom kër yi.
Léegi daal danga ñu ko bëgg a coller motif yow.
Déet, de ko ma motif de, damay nettali rek, damay wax loo xam ne si dafa am.
Ah, waaw, baax na.
Te it bari na koo xam ne si dëddu na ba pare sonn ca fam nekk. Ndax xam nga lu tax? Adja, bu fekkee dangaa nekk borom kër, yorum njaboot, tàggat leen ci fo ak bànneexu, Amal leen xaalis, nga dem bàyyi leen ak xaalis ba ñu ne ca di fo. Mën naa ni kooka dee na, waaye dana sonn fa mu nekk, ndax lépp loo xam ne si rek ma ngi koy lépp loo xam ne ma ngi ko xale yaa ngi cay def naka su dul noonu rek, da koy fekk fa mu tëdd. Kon nit dana dee ba pare deewaat. Maa la wax li.
Metti na de. Doyen.
Looloo koy waral.
Dee ba pare deewaat.
Dee deewaat.
Ak dee ni mettee.
Ba pare da ngay deewaat, ndax sa njaboot ci boppam ñooy jël sa alal. Xam nga ne tey ji Adja, est-ce que xam nga ni nit ki bu bàyyee alal, sa doom jël ko sàggan di dem ci boîte yi, ma nga la fay fekk. Bu dee dem ca plage ya, ma nga la fay fekk. Jaxasoo ya, ma nga la fay fekk. Moo tax yar ñu ñoor koo yokk.
Dëgg la, tàccu leen doyen. Bill, chanson bi chanson bu yàgg la, je me rappelle. Bi nga koy bind, qu'est-ce qui t'a inspiré? C'est la société qui t'a inspiré wala vécu la?
Chanson bi juste dama mës a dem benn dëj. Ma gis melokaanu dëj bi mu xaw a doy waar lool. Ba jéggi dayoo, ba mel ni du nekkatul dëj. Après bon, ça m'a surpris quoi, parce que ñun éducation religieuse bi ñu am fii au Sénégal, dañu tàmm bu nit dëddoo àdduna, bu génnee àdduna, boo yegsee benn doo gis farage, doo gis maquillage, da ngay tristal, maanaam da ngay bokk ak ñi am naqar bi. Comprendre nga? Parce que naqar mën nga ko manifester ci kanam, mën nga ko manifester ci colin. Mais c'est vraiment dommage, keroog bi mu ñëwee ci dëj bi, ça m'a surpris. Parce que dama gis loo xam ni pour man lii Du dëj, lii beneen affaire la quoi.
du dëj.
Après ki ma woo sax sama xarit la, mu ngi tudd Max. C'est un journaliste. Moo ne ma booy nañ dem jaale. Bi ñu ñëwee, bi ñu yegsee, dañu tiit. Loolu moom ma gën a inspiré ma def Miraas. Sound bi ça n'a rien à voir sax ak Miraas. Kii maama noonu la. Nit ku dee, yaay ja jël alal ba ut xale bu ndaw teg ci wetam, di pasar pasare xaalis bi di ko jox, muy toroxal ay doomam.
Dëgg la.
Kooku mooy maama noonu. Mais yaa miraas. Miraas moom beneen mbir la, mooy maanaam ñi nga xam ni dëcc yi dañ ko jàppee caaxaan, ak ña nga xam ne dañuy dem fële ca morgue ya di xaar. Chaque jour dañuy ñëw ci morgue bi, heure suul ñëpp xam nañ ko, 11 heures la wala 4 heures ci ngoon. Di xaar fu dëj am ñu ànd donc mu mbaay bi dem, bu ñu paree dem def seeni xeeti jàng, def seeni xeetu mbon mbon ci biir dëj ba, am fa tuuti wéccit, dem seen kër. Mu wone waat tamit beneen aspect ci sound bi ma woy, mooy kër goo dugg tey jii ci Sénégal, boo ne ana borom kër gi, xam nga ñan ko ñaanaat Yàlla, maanaam dee na.
Kon maanaam góor ñëpp dee nañ daal.
Waaw, léegi boo ne ana
Voilà.
ana say seen yaay, xam nga lu lay wax? Mu ngi ci biir salle bi di seetaan télévision. Mu ngi ci biir salle bi di seetaan télévision, c'est-à-dire que góor ñëpp dee nañ.
Góor ñëpp dee nañ.
Sénégal da ngay gis des morts ambulants, ña nga xam ne dañuy dox ci góor. Li nga wax rek laay retrouver, fekk dee nañ quoi. Xam nga, mais nag yërmande Yàlla dafa def, dafa ne jigéen ay jur wàlliw, ki njëkk dee ci lislaam jigéen la.
Dëgg la.
Mu ne maam Jaara bu sa fa wadu wele Mariama yaay Isaa jigéen la. Yàlla da leen def ñuy wéttal bàyyee ko ci faaru càmmoñu maam Aadama. Bind da leen bind nag ci benn melo, ñuy bégal baay ak doom, doom di jot bànneex bu jóge ci xol, jaar ci weet gi ne ci cus di ngëneel. Day màggal cër, di dëgëral yax, di leeral yaram. Mais jigéen ñi ñoo ko que ne jëkkër sutura la, bu génnee àdduna da nga war a yokk suturaam.
Tàccu leen Bil Diakho.
Voilà, c'est dommage.
Dinañ ci ñëwaat.
Ok.
Dinañ ci ñëwaat. Dañuy dem ci madame Niang. Madame Niang, tey boo xoolee société sénégalaise tey ak démb, seen conceptualisation de la mort lan la? Parce que pour man dee bu njëkk ba, c'était un mystère. C'était un mystère boo xam ne xëy na moo taxoon nit ñi di mel benn melokaan bi, di ñëwee benn façon bi, parce que mystère la woon. Mais tey dafa mel ne loolu dañ ko dévoiler ba nit ñi ragalatuñu dee. Tey boo doon définir conceptualisation société sénégalaise ci dee, nan nga koy définir?
Thème bi nga développé tey, ni nga ko waxee, posé nga ma question bi, waaye joxe nga ci réponse sax laay mun a wax, ndaxte bu ñu waxee dee, ci ni nga ko bëgg a jëlee tey, bu ñu waxee dee ci cérémonie, nit la ñuy waxal.
Ndaxte ngeen baal ma si wax ji, xanaa mala du dee ñu koy dëjël.
Dëgg la.
Te bu ñu nee nit tamit, société la ñuy waxal, ndax ay nit ñoo composé société, maanaam ci environnement bi ñu nekk di ci dund. Bu ñu nee société tamit, dafa am loo xam ne dañ koy wax norme, maanaam li nga xam ne war naa, sañ naa ko def ak li ma sañul def. Lu tax sañu ma ko def? Ndax su ma ko defee peut-être dina am lu ma yàqal sama bopp, yàqal ñi ma nekk. Donc tant que ñu ngi ci kaw norme bi rek, maanaam li jaadu, amul problème. Mais bu ñu ci wàccee, su boobaa ci la ñuy ñëw ci la ñuy wax crise, sociologue di ko wax anomie. Ñu egg foo xam ne dañu perte ay valeurs te amaguñu yeneen yu baax yu ñu leen remplacer. Donc ci ni ñuy célébrer dëj, maanaam ni ñuy defee funérailles yi, am na ci lu bari lu soppeeku. Wax nga ko, ndax bu njëkk ba ci liñ ci dégg ak liñ ci liir, fekkee wuñu ko dëgg-dëgg, waaye des mystères la woon. Ma reprendre sa propos, dëgg la, lool la, mystère la woon. Am na ku ma ne sax bariwul woon comme ni mu baree léegi. Ma ne ko dafa bariwul woon wala nit yee bariwul woon wala média yi niñ koy waxee wala deewin wi, parce que deewin tamit dafa am. Léegi accident yi bari na.
Dëgg la.
Léegi feebar yi bari nañ, façon feebar bu ne ngay dégg. Alors toujours yaa ngi gis li nga xam ne ay nit yoo xamoon nii Yàlla di leen fi jëlee. Man damay naan amoon na, bari woon na, peut-être dañu nekkoon ay xale, ndaxte sooy màgg da ngay gën a conscient. Donc boo conscient wee, Yàlla def par exemple nit génn àddina, mu nekk lu la concerné, nga wax ci dem, ni ko ñi ma jiitu waxee fii, am na ci lu bari ci niñ koy defee lu ci changé. Ndax dégg naa ci ay wax ne bu njëkk ba te ba léegi am na fu mu am, mais nit bu dëddoo àddina si kër, kër googu sax amaana togg waruñu fa togg, maanaam waruñu fa taal.
Waru leen.
Léegi nag dama gis de plus en plus ni que dëj bu amee foofu sax nit ñi ñi wër kër gi ak ñeneen, ni mu ko waxee léegi, ñu bari duñu togg sax, dañuy dem sa dëj ba fa mu amee, comme si ngénte la woon wala xew bu neex la woon, ñoo fekk si ñooñu pour ut lu ñu fa am. Donc mu nekk loo xam ne aspect yu bari mi ngi ci. Wax naa léegi waxu crise des valeurs, waaye wax dinaa wax tamit si mondialisation, ndax dee niñ koy célébrer Sénégal différent na, maanaam ute na ak niñ koy célébrer France par exemple. Du benn. Sénégal fii dañuy dajaloo ndax ñun culture religieuse bi à supériorité musulmane lañ, maanaam jullit yi ci diine l'islam ñoo fi ëpp.
Ñoo ëpp.
Donc am na loo xamante ne ni dañuy dajee, nee nañ dañuy wàccee kaamil, nee nañ dinañ togg lii, dinañ def lii, dinañ def lii. Ñeneen feneen ñu ngi denc seen ay néew di xaar ñenn ñëw ñu solal leen yële yu rafet. Donc loo gis dëj d'abord dafa nekk problème de culture.
Culture.
Alors ñun nag ci suñu culture, culture nekk loo xam ne encore dafay avancer. Ñun suñu culture, je suis désolée de le dire, dëgg la, sénégalaise la bien sûr comme ñëpp, mais ñun lu ci gën a bëri léegi suñu société, suñu culture dañ koy dévoyer ba li ci gën a nekk safaan wa, maanaam li ci baaxul dafay commencer di tegu ci li baax, ah dafay gën a fës ba loolu nekk ci loo xam ne ci tous les jours, muy yow, muy man, muy nekk fi yëpp, dañ koy seetlu di ko dund.
Dëgg la.
Alors mais particulièrement dëj, parce que dëj dafa nekkoon loo xamante ne ni au début nit bu dëdd woon àddina, amaana fi mu tëdd sax ñu bari duñ ko ñeme jege.
Déedéet.
Dafay am ay nit yoo xam ne dañuy naan ñii ñoo ko war a defal lii, nga gis mu am sutura, nga gis ñu ne ah lii la waxoon, bu dee loolu la waxoon ñu nangul ko li mu wax, ñu defaral ko ko. Mais Adja, am na ñoo xam ne tey la ñu waxoon ne loolu ñu bëgg, ne bu ñu dëddoo ñu defaral leen lii, ba ñu dëddoo kenn xalaatul lu ñu bëgg, dañ leen defal li nga xam ne loolu moo leen neex.
Moo leen neex.
Mu doon te ni que ku nekk tey boo doon xalaat di célébrer yow lu mënul nekk la gaa, mais ku nekk comme ni nga amee sa ngénte di ko célébrer, boo doon fekk yow yaa génn àddina duñ ko célébrer, dina demee ñu bëri dinañ yeewuwaat defaraat seen dëj ci li ma yaakaar, ndax dafa nekk loo xam ne dafa nekk ci nit te c'est la toute dernière phase de la vie, maanaam boo ci demee dootoo mën a dellu si pour def leneen.
Mën ko defal sa bopp. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Dëgg la, tàccu leen madame Niang. Dinañ ci dellu si toj yax bi. Dañuy dem ci beneen élément toj yax bi pour dëggal li madame Niang wax te ñëw toj yax bi.
Bu nit ki génnee àdduna, bu dee dafa teel a gaañu, ñu denc ko yemal lépp ca bis ba, moo ëpp yërmande. Su fekkee dafa guddee gaañu, su génnee àdduna ñu xëy fajar denc ko, wax ko mbokk yi ko war a yëg yépp, ñu daje fa ñu ñaanal ko, ku nekk dem. Waaye Adja, dëj yi li ci nekk jar naa wax.
Ko yaatu wax ko.
Adja, mbaxal yu tooy yaa ngi ci dëj bi, Kanet yu sedd yaa ngi ci dëj bi, attaya yaa ngi ci dëj yi, nuróole yi surtout mi ngi ci dëj yi. Loolu pour lan hôtesse? Yow nit ki feebar génn àdduna, xamoo lu muy def daj ci biir bàmmeelam, nga hôtessal ko def musóoru 2 mètres di jàllantu, def sa jaaro yu mag. Te Adja, kulli nafsin saa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Nañ ko rafetal waay.
Fekk jigéen ñi nag ku ne nag diri sa grand mbubb ñetti fan yi, ku ne crayon ba fii poudre ba mu saf derma bi leen maa nga def mag. Ñu tey moom duñ def ñetti fan, juróom-ñetti fan la ñuy def ndax askan mën koo yëg. Woo waa Italie, woo waa Espagne, woo waa Angleterre, woote mbokk askan wi. Léegi ku ci nekk nag bëgg bu moosol, ku ci ne dagg jasneer bu baax mbaa sa gañilaa bu baax, def sa foonaar bu saf poudre ba mu saf sàpp, crayon bu fii def rouge à lèvres bu rouge bi xew. Diri sa kol ñëw na ngeen jàkkaarloog jutin bi. Waaye jutin ba matadi fa mu toog lay toog, yore bigam ak feuillam, jël doomam teg ci wetam wala xaritam teg jox ko big ak feuille, ku ñëw ndawtal, ku ñëw jaxal 10,000 nga bind. Dañ koy bind parce que bor booy fay la, ndawtal la, ndawtal laa ko tudde man, ndawtal ci dëj yi dafa am. Léegi su ko defee nag dëj bi ci tàng-tàng bi mu daal di jax sañse ba am jigéen ñi wanewu di jaayu. Su ko defee góor ñi rek bëggoon toog fee naan kii dina baax ci man ah, wala góor ñi wuññee ko nag commencé xool jutum di ko bàyyi xel.
Ke jëkkëram dee.
Ki jëkkëram dee la ñu commencé bàyyi xel nag, naan dina baax ci man, kii kat mu ko jëlee nangam nangam.
Teg naa samay maraay.
Teg naa sama maak waaye wala wekk naa sama mbubb waaye teg naa sama baxan teg sa wet waay.
Waaye nit bu génnee àdduna lay tax ñu ni ñetti fan, ñii ne juróom-ñetti fan, ñii ne 40 fan, loolu nit dafay tinu borom bi subhanahu wa taala. War ñu ne nit bu génnee àdduna nañu seede ci moom seede yu rafet, parce que ca seede yooyu doonte yàlla xam na lépp dara umb ko, yàlla mën na ko, mën na ci dëgg. Parce que nit mën na si nit mën na wax wax lu baax fekk kay wax wëlliyu la, te wëlliyu boobu lu mu wax yàlla def, ndax yàlla nee na am na ci sama gaañ yoo xam ne lu ñu wax ma def. Ñu ne ñetti fan, ñetti fan ya doomu aadama mooy rafetal, ñu dajaloo ñaan tinuwaat yàlla, yàlla diw jéggal ko, yàlla diw baal ko, yàlla diw ku baax la. Juróom-ñetti fan mooy bis baa delsi rek, bis baa delsi comme na mu juddoo woon, juróom-ñetteelu fan ba ñëw ñu reyal ko xar ngénteel ko, ñu ne kon bu génnee àdduna bu juróom-ñetti fan yi matee ñun tamit nañu dajaloo waat tinuwaat yàlla ne ka nga indi woon juróom-ñetteelu fanam jot ñu tudd ko, juróom-ñetteelu fanam jotaat na yàlla ñun lay tinuwaat nga jéggal ko. Am borom yi xam-xam ne li waral 40 guddi mooy nit bu deewee présentation ba diggante premier jour ba 40 guddi ba, boo texee bu fekkee perto sa, boo fekkee perto boo texee présentation ba day diire 40 guddi. Maam Aadama ma nga daan digg ngi nii, Siisa ngi nii, yonent Yàlla Noox a ngi nii, yonent Yàlla Ibrahima ma nga daan dégg ngi nii, présenté ko 124 000 prophètes yi. Ah, sa waa jaa ngi nii, Seydina Muhammad a ngi nii, présenté ko axtaab yeeg axwaas yeeg afraad yeeg awtaad yeeg abdaal yi, mboolem mu luyu yi, Cheikhul Khadim ma nga daan dégg ngi nii, Seydil Hadji Malick ngi nii, Bu Kunta Limaamu Seexu Cenaba li ñu baax ñi. Présentation ba ñu ni day mat diiri 40 guddi. Bu présentation ba jeexee nag ñu ni ca lañ lay jox sa logement ca barzaq. War ñu ni barzaq tuddul barzaq, mi ngi tudd bersamsaq. Mooy bu fekkee nag ba nga deewee pertoo, da nga perte, moom présentation moom doo ca bokk, moom ñooñu doo leen teg bët, doo leen gis, ndax ñooñu ku leen gis texe ajaa.
Sama oustaz bopp nag moom sama xarit la, sama frère bu oustaz Pape Hann, ñu ngi leen nuyu bu baax ci kaddu yi rafet yi, waxam day dugg ci biir xol. Na ne ci yow laa jëm. Nee nañu dëcc yi léegi ñu ngi ciy gis mbaxal yi, côtelette yi, soosu kaani yi, ataaya yi. Bu njëkk ba nit bu daan dem dëj day toroxlu, sol yére bu oyof, def vraiment ñëw daal partager douleur bi nga xam ne ñooñu lay fekk si. Mais yaakaar naa léegi ña ngay fekk si sañoo too, man de du ma dem dëj léegi di sol ay xartu, xel xalaatatu ko. Qu'est-ce qui s'est passé ci société bi?
Adja, man damaa fekke, damaa dugg oto taxi di dem Dakar di jënd tissu, ba bokk ak ñetti xale yu jigéen taxi. Ñi naan nañ jënd orange, ñi naan nañ jënd bleu, ñi naan noonu nañ def comme pour dañ def bu weex tàll. May leen yéen xanaa da ngeen hôtesse? Ñu ne ma déedéet, suñu benn gaañu rek ñu def hôtesse bu baax. May leen duma leen bàyyi ba gunge leen bañ jënd tissu ba pare, ma dugg sama oto ñibbi. Ma leen joxuma parce que dëj bi il faut ma dañ ko kumpa, xool bii dëj ban façon dëj la. Ba ci ngoon gi noonu ma sangu rek daal sol sama benn xattum, daal ne sama yaay maay génte ñëw, dem ba seen buntu kër ma woo leen ne leen maa ngi fi taxaw, ñu jël si ma. Ba mu nee tëll jël si ba hôtesse lañ def ñoom ñett mburoole jël si ma ba ci buntu bi. Ma ne nii gestu gis ñu attaaju di gos côté boobu.
Ma ne lii du dëgg, ma ñëwaat toog ba ci yàgg rek ma dégg mbaxal mi di xeeñ. Ñu def mbaxalu puuj paaj 6 heures bi, mbaxalu puuj paaj boo xamante nii am ay laxas. Def naa cee ñam sax tuuti. Waaw.
Ci dëj bi.
Ci dëj bi, lépp ci dëj bi. Ataaya ji di gos, waxtaan bi nag fàtte nañ ne di dëj am na. Dañ naan waaye sëri bi woon démb dama koo tàdde lu ñu wax. Barki yonent bi fàtte nañ ñi ci dëj lañ nekk. Mais bi ma ñibbee damaa jooy. Xam nga lu tax ma jooy? Damaa xalaat sama bopp ëllëg.
Bopp dëgg la.
Ndax yenn yi ëpp na, yenn yi ñaaw na, war nañoo defaraat. Yenn yi ñaaw na, ëpp na, war nañ ko xool nu mu gën a rafete ñu def ko te xam ne ñëppay dem. Te ku nekk li nga fa def rek nga lay fekk de.
Dëgg la.
Te loo koo lebal ku gaañu boo gaañoo te moom lañ lay fay. Na ko ñëpp sóoraale.
Dëgg la. Dëgg la. Sala Bigué, nee naa sànq bu njëkk ba, parce que société bi tey valeurs yi lañ def ay contre valeur ci li ma gis. Ah, madame Niang après dina ma ci tontu. Dafa mel ne valeurs yi léegi ñoo nekk ay contre valeur, parce que yi ngay gis yëpp ci société bi ñu def maam daan ka baaxantal di ko def, lu baaxoon lañ ci jublu woon. 3 fan, 8 fan, 40e jour, oustaz Anne wax na ko. Liñ ci jublu woon mooy ñëpp dajaloo waat sàkku nga yërmande Yàlla, parce que ki dem yërmande Yàlla la soxla, ndax kenn xamul kenn, kenn xamul fa mu nekk, lan moo ko fay xaar ak lam fay fekk. Mais tey dafa mel ne yooyu dañ ko dëppër nji maanaam.
Xam ngaa jaar loolu yëpp lu ko waral mooy léegi nit ñi dañu topp seen bakkan. Àdduna bi dafa fëkk nit ñi. Te xam nga dee metti na, mais deele moo gën a metti. Imagine toi nit ku waajuram génn àdduna, soit muy yaayam wala muy baayam, kooku tey mi ngi nekk am na lu ko manqué lu rëy lu de jóge ci moom dem. Kooku boo ñëwee di ko jaale si, lan nga war a def? Da nga war a bokk ak moom metti bi, ndax Yàlla bu soxlaa jaam ñàkk, kenn mu tëxëccoog moom. Li nga mën rek mooy ñëw bokk ak moom metti bi, won ko ne kat maa ngi lay jaale kii dem. Lépp nag ci sutura lay doon, même la nga koy jox loxo ndijoor bi, bu koy jox loxo càmmoñ bi mu xam ne lan la. Ka nga koy jox it bu mu ko jël jëlu bànneex, na ko jël xam ne lii teraanga la, parce que suñu culture la bokk, comme li madame ñaa wax léegi. Ñu dañu am ay culture yu riche. Dem nañu wax na ko, bu dëj amee ñetti kër fii ñetti kër fii, bu nu togg nanu togg indi ci dëj bi. Mais xam nga li sama jigéen bi wax, dëj ñu dem ba nuróole, teg ataaya di naan, togg mbaxal di laaj soosu kaani.
Di laaj soosu kaani,
Yaakaar naa ne ñooñu talatuñu ka dem, fàtte nañ ci dëj lañ nekk. Te nag gis nga mi ngi mel ni tey nee nañu ki gaañu dem, luñ ko defal lu dul ñaan rek ñu ngi koy tooñ. Même nee nañu jooy yi ngay jooy sax, jooy yooyu baaxul ci ki dem. Kon ki nga xam ne yow yaa ngi naqar du jooy, ñu ni jooyee baaxul, mais nga ñëw nag yow toog, non seulement yaa ngi jël bàkkaar fa nga nekk, ba pare yaa ngi koy tooñ.
def ko fet.
Te nag kuy tooñ booy tooñ kiy dem, wax dëgg Yàlla war ngaa xoolaat sa bopp. Ëllëg buñ la tooñee na nga xam tooñu la, da ngaa tooñ, da ngaa tooñar bi woon moo tax ñu tooñ la.
Dëgg la, dëgg la. Bil Jaxu, am na lu la jaaxal sànq ba nga ne ma nit ñi bu ñu yaakaaree ne xaw ma naka nga ko waxee, nan nga ko waxee.
Dama ne nit ñi bu ñu yaakaaree ni Yàlla daf ñuy baal, ñu ngi nax seen bopp. Ndax Sénégal en général dafa tàmm lu yomb, dafa bëgg lu yomb. Parce que man mënuma d'accord ne tout le temps nga def toj-toj bu rëy, ñëw ci dëj, dugal sa sàngara ndànk sa biir pochette, ànd ak say xarit.
Ak sa cigarette boole ko ci.
Moo raw sax, yaag say xarit ngeen def seen kuréel, maanaam ngeen jóge fa dëj ba am sax doo leen fa ne, da ngeen di wut benn kër boo leen dugg, làqatu foofu di def, di naan, di waxtaan, di def ay toj-toj. Après yow ak sa conscience ndax dina tranquille, parce que en général dañuy jékki-jékki ne la Yàlla baax na, Yàlla ñun ñëpp lay baal, Yàlla du ñu baal ñun.
Foofu lañ ko teg de.
Non, c'est sérieux, li may wax nii du ay waxu kii, parce que tamit aussi àdduna boo ci nekkee foo nga jàng. Yàlla du ñu gaaw mu ñoo baal, dinañu yóbbu laraaf, dinañ sonn lool. Mu rawatina tamit benn affaire dafa am, moom mooy mbëggeel. Xam nga àdduna Yàlla dafa am xol, am mbëggeel. Nit ki ci boppam bu jëkkëram génnee àdduna na gore bu mu fi def at. Dégg ngeen, ndax
Non, man dégguma wax ji.
C'est que nag ñoo bokk rappeur.
Non, wuy ma, man dégguma wax ji, leeral ko ba mu leer. Non, tàccu leen ko mu leeral wax ji.
Sala Bigué Adja,
Seen wax dafa
Waaw.
man bu jëkkëram génnee àdduna
waaw.
Waaw.
na gore bu mu fi def at.
Loolu mooy lan?
C'est-à-dire xoolal ñoom waaw d'accord, yéen loolooy seen xalaat. Man tamit dama am sama xalaat. Xoolal bu njëkk da ngay gis ñu ne la
Bil ak bu jabaram deewee dangay boole ñaar yëpp nag.
waaw, non, man kay non, damay ñëw. Am na ñu gore ñoo xam ne man gis naa ñu couple bu gore boo xam ne jëkkër ji daa dee même pas at jabar ja dee.
Ah, yii bil.
Xanaa dañoo màggetoon nag. Xanaa du 60 ans de mariage.
Waaw, moom laa lay wax, moom laa lay wax, maanaam ñoom maam non ñi ñoo ragal dee, mais Adja ñii ragal nañ dee.
Boobu dafa metti.
Bil boobu dafa doy waar.
Non, fi may waxee xamuñu ko parce que dimensionnellement lay waxee ak mbëggeel dafa am.
Uu bil.
Dee du rek di dund, maanaam du rek ñu nga tëdd ñu gas la suul. Mën nga dee, mën nga rey lépp te di ko ñaanal sa bëgg-bëgg yépp, parce que Yàlla dafa sàkk dit ne la dama koy kii, dama koy rey.
Waa mais
Bu ko reyee quelques jours, 40, boo tënjee ba pare am nga droit am jëkkër. Yaa ngi dégg? Mais ñoom maam dañu gore woon, ñoom maam dañu gore woon. Loolu nag moo amatul tey. Tey xale yu jigéen ñi, xoola boo dee, xoola suba la ñuy xoola, da ngay dee léegi léegi léegi, même pas 5 minutes ñu def seeni kuréel, ut ku leen labat takk ana waa kër gi na boy.
bil.
Looloo fi am, looloo fi am actuellement.
Waaw, bil jaxu.
Non, il faut ñuy gore. Man mbëggeel ci mbëggeel laay wax.
Waaw, bil jaxu. Ci gore boobu laa bëgg.
Voilà, il faut ñuy gore.
Ci gore boobu laa bëgg ñu wax ci.
Ayca bismillah.
Ndax bil li nga may wax ni est-ce que diine la?
Waa Adja, doguma la, waaye bu pap demee yaay dem, kuy téye njaboot gi doo bàyyi yaay toog.
Ah, bil day metti de.
Bàyyi yaay téye njaboot gi.
Doyen.
Adja.
Doyen dañ koy fàttali koy di ko ñaanal waaye nag.
Waaw kay, moom dañuy fàttaliku papa di ko ñaanal, ndax boo gisee ma jël micro bi,
Te papa rek kay dem.
Waaw.
Sala Bigué dafa am lu mu wax léegi, te man bu yàggul rek laa ñàkk sama waajur bu góor.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ma koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin. Allahumma amin, amin.
Waaw, ndey ji ma desee kes ñëw moo tax ba biil di wax maa ngi def jenn rek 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 joo xam ni ma koy ñaanal ko defal ko mu yàgg fi loolu te wér.
Dëgg la.
Waaye xam nga lu ma gën a seetlu tamit ci dëj, waxuma la ñi famille bi ñëw ak famille bee ñëpp ñu daje ci kër gi di togg, waaye li gën a garaaw mooy jëw ga ca biir. Ñi naan yow tànn béerub diw ga tey la, ñi naan non man damay xam naa soirée ba moom tey moom koo fa dëgg na mas. Yow xalaatoo ni bis dana ñëw nga jóge fi. Lu am importance ngi noonu te nit ñi dañ koy fàtte. Te léegi li ma gën a yéem nag, li ma gën a yéem sax mooy loo am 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 ci kër, bis boo dee ke la gënoon bëgg moo la jël leen ko yóbbu rek lay wax,
Te duñ jaar ci tur wa sax néew bi rek.
jëlal ñu bi yóbbu.
Kenn dootu nangoo tudd turam.
Moo tax neexul ba neexul, waaye ku dee yaa perte.
Dëgg la, dëgg la. Madame Niang, madame Niang nee na faaw mu tontu Bil Jaxu. Madame Niang, il faut nga tontu Bil Jaxu.
Waaw, alors man du sax que polémique laa bëgg, tontuwuma ko parce que dama ko bëgg tontu kese, mais c'est que Bill ba muy wax ba tey dafay wax rek jëmale si jigéen ñi.
Jigéen ñi.
Alors du ma féministe, ah, am naa habitude di ko wax, mais tamit dama bëgg nit buy expliquer yenn yi ngeen bañ ñu di ñu sànni xeer ñun kese, parce que c'est des deux côtés.
Dañu stigmatiser.
Bu autant dëgg la li nga wax dëgg la, jigéen ñaa ngi fii ñu bari ñoo xam ne nañuy defee peut-être mënoon nañ defee nu gën a baax, waaye Bill góor ñi tamit ñi ngi wax dëgg fa Yàlla da ngay gis, parce que jigéen sax Yàlla may na ko, pour man may la nga mun a toog 4 mois 10 jours bu dee ci lislaam nga ñaanal sa borom kër nga toroxlu, waaye góor loolu fekk ko ci. Da ngay gis may ma rek ba ngay wax déglu naa la. Alors da ngay gis koo xam ne Yàlla dafa def, Yàlla dafa jël soxnaam 2 mois 3 mois mu takk keneen, li ñuy naan ñaxam seddagul sax mu takk keneen.
Yàlla bu mu bàyyi ay xale yu ndaw, yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin amiin.
Ah, ba pare mu jël ko takk xale bu ndaw wala takk jigéen en tout cas, muy ñëw njaboot ga nga xam ne jigéen loo bëgg bëgg nit gën a bëgg sa njaboot. Njaboot ga nga xam ne kooku loolu la gënoon bëgg, yow kooku te ci teg loxoom di ci def loo xam ne du noonu, te yow doo ci wax dara. Donc loolu tamit muy forme de violence. Xaabaabaluma, mais dama la bëgg a wax ne des deux côtés, jigéen ñi ak góor ñi ñëpp la ñu war a incriminer.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Madame Niang, je reviens. Bàyyil ma dem ci tojeex bi te ñëwaat. Tàcc leen madame Niang. Ñu dem ci tojeex bi te ñëw.
Bu nit gaañoo tee suñ mënul yemale lépp ci bis bi, nan ko defal 3 fan mu jeex, ku ne dem te bàyyi waxtaanu dëj bi.
Bu ñu dëjee ba ngoon jot, ta jàpp tàkkusaan jëm 6 heures yooyu, bàjjan ak jaam yi taxaw jëtuñ ñëw ci jëtuñ bi, sangu yi dañuy def ay cangu. Mooy comme tey di nga sa jëkkër génn àdduna, say njëkki ñëw ak jaam yi. Léegi su ko defee bu la jaxalee 20 000, nga tekki 20 000 muy 40 000, nga delloo leen ko. Am na ba pare yu ñàkk yu ne marché nag, dagg say piis yu borode ak say wax yu baax, bëgg leen ko terale ci bis bi, mooy cangu yi.
Dañuy waajal dëj léegi, waaye dëj bi lu ma ci war a sol, doo sol sa cub bi mu ne déedéet, soloon naa ko dëju diw, gis nañ ko, duma ko mën a solaat moom ndax gis nañ ko. Man kay naa dem lijjanti brodé bu sedd guy, bu rafet, bu coton, def ko ci dëj bi, jël sama ngalam yi rek jaarale ko ca tëgg ba mu defaraat ko, ma def ko lu asli, suur ko ba mu baax, di yàllantu ci dëj bi. Nga defee ne loolu rafet na, Adja, loolu rafetul. Dee dafa foor, dafa tiis, dafa metti. Bu nit génnee àdduna, bul puudaru, bul pastelu, yorul sa kurus, soo demee defal ko fukki xurwalaaw ak benn, di dëkke astafurlaa, te xalaat ne nàkk gi dinañ la ko nàkkal, ceeb ba dinañ la ko ceebal, cere ja dinañ la ko cereel. Loolu ku ci bàyyi xel, sooy dem dëj Adja, di nga am ñeneen noo fay tooge.
Réew mi moom ku dee yaa perte, ndax bis bi nga deewee, bis bi nga deewee ba ñu yóbbu la ba suul la, ki la gënoon a jege mooy waxtaan bay xaaxataay, ki nga gënoon a am ci yow yaakaar mooy tëral ay programme am ci sa biir yi dëj. Adja, nit ñi seen xol yi muuru, nit ñi xamatuñu naqar, yëgatuñu naqar. Soxna si nga bàyyi wala soxna si dem, borom kër bi mu bàyyi, dem gi mu dem, bu la suulee ba wàññeeku ba jaxal yi ñëw, fàtte na la. Fa la ñuy nekk naan ndeysaan ak a safoon xorom, ñun dañ waxoon na fi ñu ngi commencé xaaxataay, tàmbalee reetaan. Ñii ña ngay wax waxi politique ci biir dëkk yi, ñii ña ngay wax waxi caaxaan ci biir dëkk ya, góor ak jigéen ñaa nga beru fii di caaxaan, ñii ña ngay wax lee, ña ngay wax lee. Bu ñu ñëwee ne la siggil digaale, siggil digaale la taxoon mag ñi daan ko wax mooy siggil ne ma jàkk digaale gi ma digaale woon ak ki génn àdduna tey, kóllëre googu ma digaale ko ak yow tey. Kóllëre googu mu nekkoon kóllëre gu dëggu, mu nekkoon kóllëre goo xam ne lislaam a ko lal, nekkoon kóllëre goo xam ne ngor moo ko lal. Mais Adja, léegi ngor jeex na, Adja, léegi ngor dem na. Ku dee yaa perte nag. Mooy la tax doo perte mooy boo génnee àdduna, li nga bàyyeeg ñi nga bàyyi seen naqar du bari, seen naqar du yàgg, waaye yow fa nga nekk ngay bég, yow fa nga nekk fekk am na loo joxoon Yàlla, yow fa nga nekk fekk am na jaamu Yàlla goo jaamu woon wala bàyyi xel goo bàyyi waxoon xel Yàlla. Ba ñii bu ñu nekkee fii di ndaataata lax ga puukare, bare na dëkk yoo xam ne ñoo gën a xumb dëj, ñoo gën a xumb ngénte. Tàmbale ko ci ca sañse yi, da ngay gis ku dee léegi léegi am ku wuti xartum bu rafet léegi léegi wala mbasin bu rafet léegi léegi, yóbbu ca tailleur ba ne ko daggal ma ko simple te muy mbasin riche, nga takk say verre ñëw neen da ngay jaali si. Nag dëj baa ngay commencé xumb. Te Rasul wax ni nit bu génnee àdduna, këram moom bu fa kenn togg, ay dëkkandoom, dëkkandoo bu nekk na indi benn bool, gan ya fa nekk bu añ jotee ñu xiif ñu barkeelu ca lekk ga.
Kan moo wax loolu? Sëy
Seydina Muhammad. Bu loolu weesoo ku nekk na dem ñibbi. Waaye da ngay gis dëj boo xam ni bis bi ki génn àdduna fii ak weer, ñaari weer, saa yoo ñëwee ci kër gi fekk fa ay nit Di dëkk ay mbana, yaa ngay sonal ay njabootam, yaa ngay sonal waa kër ga, la ko nit ñiy dimbalee wala la góor ga dencoon balaa 40 fan wala balaa 3 weer xaalis ba jeex na.
ñu teg ay mbana.
Nit ñi dem nag bàyyeeg seen ña kilifa ga bàyyi leen ak naqar. Adja, réew mi ku dee yaa perte.
Dëj ba ci yor kaya amee, Di bind. Waaw, dañuy yor kaye. Ñi bokk ndey ak baay dañuy yor kaye, ña bokk baay yor kaye, rakki yaay yor kaye, magi yaay yor kaye, ñuy bind. Yow bu dëj ba paase nag ñu def débat. Waaye di ñàkk na jom moom ñaata la la jaxal? Nga ne ko 5000 la fi indi de, te dëju yaayam gis nga yóbbu naa fa sama ñeenti xarit ku ne jaale ko 10 000, moom kese moo ñëw te 5000 la fi indi. Pourtant de dëj bu njëkk ba dangay métti lu jooy ba bu dëj bi paasee ku la gis nuyonteeg yow defal la di la muñ loo ne la man sax keroog ñëw naa waaye taloo dara ndax jooy, nga ne ko moo ñëw nga ci dëj bi, man de boobu xaw ma fu ma nekk. Ñu waxtaan jàll, yal na ko Yàlla yërëm, yal na la Yàlla may xolu muñ, ku nekk dem. Waaye léegi ku ñëwul ci dëj dina mel ni ku war a teew ci ngénte te teewoo, dinañ la xas lijjanti la, boo solut lu baax ñu lijjanti la di la tooge.
Léegi da ngay gis bu dëj amee kalan day am, ku de jël say nit dugal ci benn kër, su ko defee nga rey sa ñaari xar ni lii pour samay nit la, ut sa buuse bu baax boo xam dalay waajal, ngay waaj di leen jox, jënd fruit dugal fa, jënd boisson dugal fa. Ñu togg añi nag moom dañuy def mbaxalu yàpp tooy ràcc mu dellu, ñii ni dañuy def lii ak bëggoon suppu kànja danga def ci nu foofu. Waaw, loolu fi ñu ko teg Adja.
Ndeye Ndiaye Lamsal, loolu xaw ma fu ñu ko teg. Tey ci prétexte bi ñu koy jàppee mooy ak bëggoon nangam, ak bëggoon sañse, ñu dem jënd seen jasneer def seen i niroole, dafa bëggoon suppu kànja sama papa daal def seen ci nu fu ñu ne glace la bëggoon. Mais on est où dans ce pays là? Madame Niang, dama bëgg nga développer tuuti ci démythification, parce que y a des choses nga xam ne mythe la woon, mooy li ma wax au début, et maintenant c'est devenu loo xamante ni daal kenn mënu ko sax qualifier, parce que boo déggee débat bi depuis bi ñu démarré ba tey liñ fi wax lépp, tu n'as pas l'impression que te ñi ñàkk ñooy def loolu, ak ñàkk ni mettee, ak nekk ak sa nit ba tey nga koy gis chaque jour, sa waajur di la gunge chaque jour nga xëy gisatoo ko, sa doom nga koy gis xëy gisatoo ko, ñàkk manque boobu nit ki waroon na tal leneen lu dul nekk ci mbumbaay. Mais lan moo nekk ci boppu nit ñi ba loolu transformé wu nekk bonheur?
Merci Adja. Alors yaa ma posé question, waaye bu pour ma tontu la dinaa la poser benn question. Adja, bu njëkk ba ngor lañ doon choisir wala xaalis?
Ngor.
Voilà, pour man lu ci bëri ci problème yi ñu am fi mu toll nii ci loolu la, maanaam am-am, maanaam gis leen ma, li ñuy wax société du paraître. Man su ma solul yére bu rafet, su ma dawalul oto bu rafet, su ma amulee kër bu rafet, su ma takkulee et cetera et cetera, damay nekk ki nga xam ne maa gën a suufee, maanaam ci ñi toog, même su fekkente ne ci am-am maa ci ëppale. Donc Sénégal dafa nekk société sénégalaise ci boppam, de plus en plus dañuy dem ci société du paraître, au lieu que ñu dem ci li nga xam ne mooy valeur, ngor bi ñu wax léegi, jom bi ñu doon wax, sutura ak jàng. Ndaxte nag boo xamulee doo mën. Te lu ci gën a bëri ci célébration dëj dafa basé wu ci li tubaab di wax ay rite, maanaam mu nekk rite religieux wala rite traditionnel ni ñu koy defee. Bu dee ci l'islam dañ lay daal par exemple nit ki dëddoo warul fanaan, war a warul, en tout cas war nañ ko gaaw jébbal boromam, ndax lii ak lii ak lii moo tax. Bu dee ci beneen diine ñoom it dañuy defee nii ak nii. Bu dee ci ñi nga xam ne duñ ay diine nii l'islam nii leneen, ñu am tamit ñoo xam ne dañ koy célébrer noonu. Waaye bu fekkente ne dañu génn ci gaam boobu, maanaam par exemple ci diine l'islam, au lieu que léegi ñuy toroxlu di jiital diine ji, di jiital li nga xamante ni que mooy li war a tax nit ki fi dëddu am ay points, man noonu laa koy tuddee, ci ki muy fekki, ñuy def leneen loo xam ne vraiment nekkul loo xam ne ki fi dëddu su fi toogoon dina ko def.
Dëgg la.
Lu tax? Parce que liñ fi wax yépp paraître la. Rey na tant de xar, wax nañ ko fi, wala nag togg na lii, sol na lii, et cetera. Waaye lenn dafa am, man du ma incriminer souvent ñi nga xam ne dañuy ñëw si dëj, ñi ñuy fekk si dëj laay incriminer. Ndax man maara day taali ku mu mënti doon, te ku nekk jaar nga si, nga ñàkk koo xam ne daf la jege, yow ci sa bopp nga am noo mel, parce que nee nañ ni nga mel rek noonu lañ lay.
Waaye uude bi ni mu la gisee na lay ewale.
Voilà, donc mu fekk si la yow, fekk si la yow nga am loo solee, mu nekk solin comme ni ñu wax xaw ma jesner, nga takk sa ay bijoux par exemple, nga nekk jigéen supposons, Jël sa col bu rafet, à la limite am na ñoo xam sax dañuy voilà coiffé wu. Ah, loolu yëpp nga def ko. Man mi la fekk si, su fekkente ne dama ñëw sol sama xartum wala sama wax, parce que ku gàtt xel mooy def noonu, da ngay naan kii respecté wu ma wala def mu suufeel.
Dañ la koy reproché nag léegi sax nag dañ la koy reproché.
Voilà. Alors loolu tamit nekk loo xam ne nit ku jàngul, je pense, moo koy def, parce que ci sama jàng bu tuuti ak li ma jot a lire, gis nga troisième, huitième ak 40e jour bu nekk dafa am li muy
Signifié.
symboliser ci ki nga xam ne moo dëddu. Nee nañ troisième jour dafay toll ni nga xam ne noonu la waroon toll, day jël volume ba mu mat. Huitième jour kenn waxatu ko, fa lay tasee. 40e jour nag boo demee yax kese nga fay fekk. Donc loolu man loolu dama ko lire ci livre benn borom xam-xam. Borom xam-xam yi peut-être ñu ngi fi, dinañ déglu, dinañ ma rectifier bu dee bu du loolu. Mais jour bu nekk ci loolu dafa am lu muy signifier lu garaaw loo xam ne man ci sama bopp su ma jógee di dem troisième, huitième wala 40e jour, Yàlla xam na ne sama xel day dem toujours ci nga xam ne mi ngi tëdd ci bàmmeel.
Am ay étape la. C'est important, c'est important.
Alors donc loolu yëpp buñ ko doon def suñu xel di xalaat loolu, di xalaat ne lu mu mënti ne ak fu ñu mënti jaar, li leer mooy xaw ma ndax dinaa am xaalis wala du ma am xaalis, waaye dinaa dee.
Ouais.
Donc bu ñu ñëpp ñu jàppoon loolu te xam ne dee du caaxaan, te xam ne dee du foo, te xam ne Yàlla dinañu baal, ñun tooñuñu Yàlla. Déedéet, li bi jaxu wax dëgg la, Sénégalais dafa tàmm garaawul ak Yàlla dinañu baal. Ñun bu ñuy dem si dëj, di dem si dëju jàmbur, demuñu tooñuñu Yàlla, ñun ak nit kooku la. Est-ce que nit kooku lañu fa def dinañu ko baal?
Dinañu baal, c'est important.
Alors il faut penser à ça et ne pas penser, parce que Dieu, comme on dit, c'est un miséricordieux. Nit moom mbiru Yàlla moom xamu si dara, Yàlla moo xam nu ñuy def.
Dëgg la.
Mais sama diggante ak yow, loolu nee nañ borom xam-xam yi nee nañ yoonu Yàlla newu ci.
Dëgg la, dëgg la.
Donc encore une fois, niñ koy def suñu xel, pour man loolu yëpp moo tax de plus en plus ñu démythifier, waxatuñu, toroxlootuñu, dañuy togg, dañuy sañse. Donc loolu yëpp dafa fekk mu génn ci suñu xel ba nga xam ne dañuy perte yu bari yoo xam ne mënoon nañu jëriñ.
Dëgg la. Sala Bigué, maa ngi ñëw ci yow, ñu dem ci beneen élément toj yax bi rek te ñëw.
Wóolu nañ seen xarañ, moo tax ñu leen di lebal lu takku ngir ngeen mën a naatal seeni mbir. PAMECAS dina leen jàppale, xelal leen, taxawu seen bépp mébét. PAMECAS du dañ ci di leen gën a jege, ngeen mën fa dëkkal seeni payoor ak seeni pension. Ak PAMECAS fu la neex mën ngeen jot wala def xaalis ci seen compte fu mu leen neexee te du leen dikkee dara. Mën ngeen tamit yónnee wala jot xaalis ci biir réseau PAMECAS te doo leen fay dara. Gaaw leen gaaw dem PAMECAS, li ngeen fay fekk dina leen doy te dinañu leen baaxee bépp xalaat bu mën a yokk seen koom-koom. Li ma gis doy na ma. PAMECAS, la finance sociale.
Togg boo gis ak cafkaam, jeeg a ngi nii wóolu mami, jeeg ju ne ak yi feemam. Dooreel toggam, fësal cafkaam. Saa yu yegsee wasaare fa leeraayam, nga foog ni ca la yam. Mu indeeti bu tomaateem. Ak mami, ndabal jeeg dootu fi réer. Mami, togg maam dëggal cosaan.
Ñi nga xam ne perte ñu, am na ñoo xam ne tàggat nañ seen njaboot, yar nañ seen njaboot ba bu ñu génnee àdduna yëfi caaxaan kenn du ko def seen biir dëj. Am na ñoo xam ne seen dëj caaxaan du fa am. Am na ñoo xam ne seen dëj puukare du fa am. Am na seen ñoo xam ne seen dëj yëfi ndaataat talax duñ fa am. Mooy njaboot boo ko yoree da nga koy tàggat ci diine, ko yoree ajaa da nga koy tàggat ci lislaam, ba bis boo ko wanee ginnaaw yow di nga baax fële, sa fële dina baax, sa fii dina baax. Déggoo Yàlla li mu wax? Yàlla nee na ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim waaye wala hum yaxzanuuna. Yàlla nee na sama gaa yi méngoog man, sama wëllu yi bàyyi ma xel, fa ñu jëm ragaluñu fa, waaye fi ñu bàyyi jàquñu fi, parce que defar nañ ko ba noppi ajaa.
20 nit yu la romb ne nitu diine la, 10 ya sell nañ, 10 ya ca des ñépp ay kàccoor lañ. Ñooñu xam nga ku leen ràññeewul ba dugal leen ci kaamil. Dañ ne nit lu mu xamul Yàlla du ko ci topp dara.
Ndax nit dalaa wóolu defe ne nit ku sell nga. Kaay wàcce sama waajur kaamil. Soo sellul setoo, ndax di sàkku alalu àdduna nga xam day jeex. Ba ñëw ca kaamil ba ruube kaamil ba, yow it boo dee ñu ruube la rek, sa dara du baax. Robinet day tëj, courant coupé. Koo ñaan du la may, naak ga suukar day manqué sax. Ku dem ci kaamilu jàmbur di jéem a jàng te mënoo dara, ah Adja di nga ko réccu waay, barke yonent bi.
Ki génn àdduna ñàkk a pertam googu moo mooy taxawu ko taxawu bu baax. Am na ñoo xam ne dee nañu, kenn yëgul ñu dee nañu. Am na ñoo xam ni waaye teraanga la pire nga génn àdduna ñu taxaw la, sang la sang mu rafet, gunge la gunge bu Mooy teraanga ji, waaw, mooy sang la sang mu rafet, woo ay boromi xam-xam ñu sang la.
En fait loolu mooy teraanga ji.
Bari na ñuy sang néew mënuñu sang. Sën yow nag nga nit dafay am fulla. Sa baay bu deewee mbaa sa yaay dee mbaa sa mbokk dee, wool ay boromi xam-xam ñu sang ko. Mais jël rek yóbbu ca morgue. Am na ñoo xam ne mënuñu sang néew. Tooñ nga ki génn àdduna. Wutal ñu mën a sang di ay boromi xam-xam. Yow bu fekkee mënoo sang, nit war na jàngal njabootam ñu ñëw sang néew. Bu boo génnee àdduna sa njaboot taxawu la. Waaye da ngay ñoo xam ne da ngay yóbbu rek ñu gaaw patam patamee la, xëpp la ndox, sotti la, wëlbati la. Non, ñu sang la sang mu rafet, julli la julli mu rafet, gunge la gunge bu rafet, denc la denc gu rafet, wëlbati ko toog di la ñaanal ñaan gu rafet. Yu rafet yooyu Adja, yàlla du ci teg lu ñaaw mukk.
Ñaan bi lan la, oustaz?
Wëlbati ko di la ñaanal mooy yàlla mu ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Ñaan leen ma ma may leen mooy nit bu génne àdduna, buñ ko wanee ginnaaw, boo wanee sa néeg ba nga taxawu ko ba ñëw ci kër gi nga toog ñu seede ci moom lu rafet. Ku nag na ko fay, ku ko amee loon na ko fay, moom ku mu amee loon bor na ko fay. Ñi seqoon ak ñun kóllëre rek njabootam ñu toog tinu borom bi subhanahu wa taala. Tinu yàlla mooy yàlla kat diw mii day ñu ngi lay ñaan ci sa màggaay, ci sa daraja, lu mu defoon ci lu ñaaw yàlla jéggal ko, lu mu defoon ci lu baax yokk ko, yàlla na ko boole ci barzaq Seydina Muhammad, yàlla na ko rasulaay teeru, yàlla nga ko yërëm, yàlla nga ko jéggal, yàlla na ko yonent Yàlla Muhammad boole ëllëg ci ñamuy ràmm. Nga ñaanal ko yàlla. Suñu mënee wàcce kaamil ñu jàngal ko alquran, benn araf bu ne la ci nekk ci yiw kenn xamul lu mu toll. Mais am na ñoo xam ni kaamil bañ leen di jàngal kaamil baa ngi leen di mbugal. Am na ñoo xam ni alquran bañ leen di jàngal alquran baa ngi leen di mbugal. Te ñaareel ba, am na ñoo xam ne dañu bëgg yàlla, bëgg Seydina Muhammad, daan jàng alquran gëm ko, bu ñu génnee àdduna ku romb rek toog rek ñu jox la ci jukki bi. Am na ñoo xam ne xamuñu dara dara, alif xamewuñu ko, mais ña ngay séentu 100 bu ñu leen di jox ca kaamil ba. Def nii daal di teg. Waaw, loolu kaamil la aja. Loolu ka ngay ñaanal, est-ce que ñaan boobu dina ci jot?
Ça mérite réflexion, parce que sooy déglu Oustaz Hann wala nga déglu ñi ci wax ni yëpp saala bi da ngay tiit, ndax da ngay tiit, doo tiit pour kenn mais da ngay tiit pour sa bopp. Ndax tey xëy na yow mën nga nekk ku doy waar, mën nga am loo defoon ci àddina mu nekk lu doy waar. Yërmande yàlla yaatu na, d'autant plus que nit ñi dañu war a dajaloo pour ñaanal la, ñaanal la yàlla jéggal la, ndax comme ni ñuy wax, fa nga nekk kenn du la fa fekk te kenn xamul loo fay fekk. Léegi yow sa bopp ngay xalaat, ndax quand tu te dis que lii war na mën a am, est-ce que man duma tomber ci lii, est-ce que ñi may bàyyi sama ginnaaw je peux leur faire confiance?
Xam nga Adja, Oustaz Pape Hann dafa wax lu gën a am solo ci bu nit dëddoo àddina, ñu wàccal ko kaamil alxuraan. Nee naa la ñett yi yàq na Sénégal: ñi nga xam ne dañoo ñëw di wut ci dëj yi, ak ñi nga xam ni dañoo ñëw ngir feesal seen biir ci dëj yi, ak ñi nga xam ni dañoo ñëw ngir xool si jigéen ci biir dëj yi. Ñett ñii dañoo yàq Sénégal. Ñi nga xam ni dañoo ñëw di xool si jigéen ci ngir ci di seet si ñëw ci dëj bi ni xool si jigéen, ci jotun ba la ñuy tàmbalee. Sànni fa këyit du mag di sama xarit la woon, ni mu baaxee woon, dinaa fi dellu si bi soobee yàlla. 2 fan 3 fan mu jënd ration indi.
Ration.
Di bàyyi xel. Bi ci des mooy ñi nga xam ne nag ñun dañu ko bàkkee, ñun askanu géwél, ñun ay géwél lañ. Géwél lan lañ ko daan bàkke? Wax lu baax, sol lu baax, seen lu nar a xotteeku mu ñaw. Waaye nag sunu askan wi lu ne naaw na dugg ci biir dëj. Bu ñëwee ba amee gaa yi kilifa gu dugg ñu annoncé la, booy génn ju gunge la, topp la ba ci sa oto, la jël la wit ni bët yu rëy tey jooy.
Pour lii.
Di la wayal. Ñu jiñ ko nag ñun géwél yi, Te géwél dëgg nee naa la géwél classé dafa am, géwél dégagé am. Am ñoo xam ne du ñu géwél, dañoo dugg ci biir askanu ngéwél yi di def naka su dul noonu. Man mën naa ci wax lu bari parce que fii laa dëkk ci réew mi, fii laa juddoo, fii laa màgg, fii laa dégg ngóor si ba dégg fi góor gi.
Dëgg la.
Dama xam a bari. Ñooñu danoo yàq société bi. Ñii ustaas yi xam nañ li may wax dëgg la. Kilifa yu bari nangootu ñoo jaale ba ci guddi la ñuy ñëw jaale discrètement ñibbi, ndax bu ñu ñëwee nit ñi dañ leen di fat, dañ leen di sonal. Ñi nga xam ne nag ñoo wàcce kaamil yi tamit 500 000 wala 200 000 wala 300 000 leen di fay dina tax duñ ko jàng normal. Benn anecdote laa lay jox. Dama nekk ci benn dëj, benn waay laaj jukki, waa ji xefe xippi jal na ci jal na lépp kaamil ba teg. Ma jekki-jekki nii kaamil bi ma su ñoon ni benn bennal ko sa waay ni bërit jóg ni man buñ ko naree benn bennal ma dem kon ma ba.
Aha.
Kon kooku jàngul woon, te ñooñu dañoo bari ci dëj bi.
Mais am na ku ma nettali tamit, ma dolli la ko. Nee na léegi da ngay gis ñu taxaw sax di jullee néew, nga dégg nit naan waaye lii dafa naaj, dafa tàng, waay nañu gaaw, comme si yow ëllëg si biir kenn du la teg foofu di la jullee.
Naaj bi dafa tàng te nee nañu bu ñu waxee ba mu xóot suuf ngay geganoo, suuf lan lay sànk, ñax mi tax sax sa kaw te doo mën a jóg, nga xam ne Yàlla rek mooy borom jaam.
Taw bi taw sa kaw, ñax mi sax sa kaw.
Taw bi taw sa kaw. Kon doomu aadama bu nekk Adja war ngaa bàyyi xel loolu te xam ne bis dina ñëw ñu wax ba mu soo xóot ñu dugal la. Te li madame ñaa wax léegi, ñu ne suñu borom amul problème de, Yàlla mën na ñoo jéggal ci yërmandeem, mais ñun ci suñu biir nag ñun looloo jar a lijjanti. Di nga gis dem kuy dugg àjjana ñun la kaay saala bi nga tooñoon nga bil jaxu, ñu jël ci yiw saala bi nga jox bil jaxu.
Waaye
Nanu sóor loolu am na solo.
Tàccu leen, tàccu leen sama mag Talla Bigué.
Waaw père, fi nga waxee rek fi lay daaneele. Gis nga alxuraan dafa nekk lu sensible, lu yéeme. Laa yamassuhu illal mutahharun la boo sellul bu ko laal. Da ngay gis koo xam ne day fanaanoo tubaarkalla sanguwaay moo xam ne biig la ko fanaanoo. Dikk rek ñu toog mu gis xaalis ba jàllaañoo rek mu dikk daal di xuus ci biir géew ñu ne déet ni waaye bu laaju jukki. Du ca xam aani bee waaye koppar ya tax na nekkatul ne taxawatul. Te la gën a yéeme yéeme bëgg na nit ñi ci bare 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 loo wax rek ñun Yàlla baax na ragalatuñ Yàlla. Da ngay gis sax ñu ci armeel ñu robub néew nga jekki-jekki rek ab portable déclenché bàyyi ma yoro faa nga may ma ca gede ku ma ko dambax ma jël. Te ñu ngi rob. Ñu ni bàyyi ma yoro faa nga may ma ca gede ku ma ko jalax ma jël faayo ko faayo kak ban xale war na yëngu ay xale bi estati doom ñu ni mbaram te ñu ngi rob.
Waaye nga ne la
Mu jekki-jekki ni kot kot bu ko defee xel yépp ne ca mbalax ma fàtte nañ moom ki dee.
doy na waar, doy na waar.
Jëlale naa loolu.
Ah.
La gën a yéemeeti ba gën a yéeme ka dee nag Yàlla bu muy nag góor nag bàyyi nag xale bu ndaw boo xam ne gaa yi nga ko doon teg soog foofu moom mbiram na kay jaxal bu mënee indi 1 million ci enveloppe dina ko indi. Waaw kii moom naa ko def danga moom kii. Buñ toogee ba gone gi matal muuraay ga mat moo fay jiitu.
Waaw.
Te bu dikkee nag day daal di Yàlla bu mu fekk nag kooka am ay doom da leen di bëgg nag yilif nag daal di rek bëgg a taañaañal ne faax nag ne mbëttum xur bëgg di commandé nag bis bu nekk ginaar lay bëgg di lekk te ginaar dañuy bëgg day bëgg ñuy roof cuukeel ba ca womb. Bu ko defee kële moom ka nga xam ne moom dee na moom déjà moom perte na
Ndeysaan.
te moo fondement lépp ndeysaan.
Bilaay ma dolli la ci leneen.
Waaw.
Am na benn góor gu ne ma dafa am ndaw soo xam ne jëkkëram dafa dee, mu am beneen jëkkër. Nee na waa ji ñëw ne faax tëdd ci lal bi di xool photo waa ji, photo bi rek ñu teg ko foofu photo bi, di ko xool bi mu yàgg ne ko mais toi là photo bi daf may tiital, photo bi day yóbbu sama fit, damay tiital.
Waaw waaw. Te
Tourné xool balcon bi ne ko mais yow sa jëkkër ji dee cuune la woon ah, balcon bi dafa dëng, kii bi poto bi
yéey te dañuy texat mën a commandé.
ku dee yaa perte ah.
Bu dee yaa perte dañuy texat mën a commandé lu mu gis bëgg ko nag. Gis nga waajooja lu mu gis bëgg.
Tàccu leen doyen nanet. Ñu ñëw ci beneen aspect muy jokkalante ak teraanga yi ci biir dëj. Yéem na ma, jaaxal na ma, nga deele war a jëndi ay piis, war cee teg xaalis, ku la jaxal say njëkkee ñëw jaxal la 10,000, nga teg ci 10,000 wala nga teg ci 100 000 mu loolu est-ce que ça dépasse l'entendement en fait, dafa logiqueul. Te léegi dëcci paas yi da nga gis koo tàggu fukki yoon, maa ngi ñibbi, fukki yoon dinañ la ko tàggu, yow nga deele war di joxe ay paas.
Nit ki ñëw jaale si la, nga war koo jox paas, war a joxe ay teraanga, war a yebbi. Sentiment fan la nekk ci loolu?
Waaw Adja, léegi si dama yaakaar ni ñun xamatuñu Yàlla, wala dañoo gëlëm, wala dañoo perdre connaissance, ñun julliti. Parce que léegi boo deelee sax yow mii di goro wala njëkkee, yow ngay sëy ca kër ga, bu sa famille ñëwee wala ñëw sa njëkkee ak sa goro, da ngay tiit. Bu fekkee yoroo dërëm da ngay tiit, sa fit dafay dem, ndax danga naan kii kat dama jox paas 2000 baa ñett baa ñeent, ay bu la Yàlla nattoo ba yoroo dërëm ba nga war a jaxal, da ngay jaxal junni di fa xaar fukk.
Nga war a jaxal. Ndax léegi booy sëy ci kër, bu dee amee da nga say mbokk dañuy ñëw ngeen xool loo leen di jaxalijee
Loolu laa lay wax. Waaw, noonu la ñuy def, say goro ñëw ak say njëkke ak koñ ba ku ca mën a bokk rek daal di ñëw, ndax xaalis lañ ciy séentu. Waaye bu fekkee Yàlla yéen nag sa poos sa da nga néew doole, sa poos demeewul noonu, waaye ñu wax la jox la junni war a xaar 10,000 ci dëj, te boo leen joxee paas dañ koy nangu. Looloo ma jaaxal, te paas yi lañ war a bàyyi di nangu ay paas. Ñaaw na, ñaaw na, ëpp na. Parce que tamit ki ñëw si dëj yoxo junni di xaar 10,000, bu fekkee yoru dara nag su la joxee 200 wala junni bi nga koy wol teg si 2000, nga ne carrément lii lañ jox. Ah ñun ñii ñu dañ ko war a bokk, ñun ñii ñëpp paas bi ñu paas nag ñëw ba fii. Ah man de man jaaxal na ma, lii da nga koy préparé, soo deelee da nga koy préparé.
ak solal jaam yi
Waaw, noonu lañ lay def, daal di commencé indi seen tissu. Boo tegee benn vax teg ci xatum, teg ci junni, di xaar ku la jox 20,000 nga boole ko ci dee.
ci dee.
Kon nag léegi nag ñun war nañoo delloo suñu bopp ci Yàlla te xam ne ñëpp ay dee, te ku dee
Déet, dañ leen di jox teraanga gi nga dégg ñu ne dund gi neex. Man de Ndey Njaay la ma sala ma ko wax, sama sang gi de dund gi neex na, dee gi neex na.
loolu lañ lay wax. Dañ laan du gi ne amaan naa sama benn mbokk boo xam bi mu gaañoo, jaami ñëw teg ay vax. Sama mag bu góor ba mu leen fa fekkee dafa bule kii affaire yi mel ni para di naaw, vax yi di naaw, xattum yi di naaw. Bu leen ko fi defee, boo leen koy def ngeen génn ba ci biti wala feneen ngeen def ko, waaye kii dafa dee, sama rakk la. Yëfi di ñaaw, ñu naa ah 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 benn mel na leen yéen amu leen dara loo leen ruus ak loo leen jomb, ndax kii fiñ toon nii seddagul. Dee gu bees tàq ngeen ñëw teg seeni tissu, teg seeni kii dina xaar ku leen taral. Lii ñaaw na te Adja nag neexul ba neexul, mais Adja neexul ba neexul, waaye ku dee yaa perte, lii ëpp na.
Kon nanet ku dee yaa perte. Bil jaxu nanet dafa dugg fa am importance, ndax nee na kooku dafa ñëw fekk ñu teg seeni cuub ak seeni vax mu bule ko. Est-ce que yaakaaroon ne nag ne nit ki waroo tënku sa njaboot, yar sa njaboot bañ ci fullaak fayda, ba am na yoo xam ne sa dëj kenn du ko fa def, ndax yu bari tam bu amee nit ñi dañu seetaan?
Mooy li soxna si wax rek, c'est moo tax ma lay doon wax li nga wax, ni nga développé, c'est vraiment c'est important, parce que débat tamit dafa am ay mbóot yoo xam ni, ay pàcc yoo xam ni moom ngay laal, parce que loolu amul tabu. Côté boobu tabu amu ci.
Dëgg la,
Te dafa am ñu bari ñoo xam ni dañu fàtte ne nit ki dee day dégg. Si ki tëdd dee, loo def nag, loo ko wax, boo ko xasee bu ngi koy dégg, boo ko waxee lu baax mu ngi koy dégg, boo ko jàngalee alxuraan mu ngi koy dégg. Fàtte tamit ne Yàlla nee na damay rey génération lëmb lay rey, dinaa rey génération ba mu jeex tàkk te kenn du ko yëg
dëgg la,
te du metti ci nit ñi. Dégg nga lu ma la tey jii boo xoolee ana ñu amoon, est-ce que mës nga gis fii ku fi am 150 ans? Donc ñi ko amoon ñëpp dee nañ. Bu la nee man damay rey génération rek, kon war nga ko gëm.
dëgg la.
Li war a am pour man ci gis-gis ak ci gàtt-gàttal, parce que tamit débat bi dafa am solo. Te Adja, man dama lay féliciter benn côté. Yu mel nii tout le temps moom mooy waxtaanu askan. Ab askan des koy yar. Sénégal dañu ñàkk yar, amuñu yar. Ba pare dañu ñu ci bari dañu ñàkk jom. Ci télé laa toog, mais dañu ñàkk jom. Parce que tamit li nga wax sànq, xoolal, jox ma paas, man dal na ma, ma ñëw dëj jaale si di dem, ni topp ma lakkal ma wét. Ma ne ko ma sœur, mu xool ma, ma ne ko xool ma, ma ne ko man rappeur laa, sama poche bi ñaar dërëm nekku ci, di ko draye. Mu ne ah, ma ne ko, mu ne ma yow ma xamee la, yow yaay Bil Jaxu. Ma ne ko lii ngeen war a ba, genre détail yi ngeen war a ba, di topp nit ñi jox ma. Et puis ñuy ragal Yàlla quoi, parce que mais où est le problème entre nit de nit dee nga ñëw Ci dëjëm indaale sa benn, boo jàngul alxuraan sax nga indaale sa kurus, def 11 lixlaas. Boo mënul def 10 000 lixlaas, nga defal ko 11 lixlaas, yéene ko ko, jox ko addiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko yool bi, mu rafet ba dee.
Te nga ñibbi.
Nga ñibbi ndànk xola. Te dëj sax li gën a rafet moom mooy nga ñëw jaale léegi dem sa yoon, ndax foo toog 3 heures de temps waxtaan dana fa jib.
Wax fa. Dëgg la.
Donc il faut éviter. Sénégalais yi dañu war a éviter. Man dama naw les chrétiens. Sànq yaa ngi bëgg dugg ci benn kii, mais dina dox ci sa làmmiñ tuuti. Muy lépp ñuy jooy, ñi nga xam dañ leen ne fay ñuy jooy.
Les pleureuses.
Man dama voilà, man dama naw les chrétiens, ah, parce que boo ñëwee yegsi fekk nit ñi di yuuxu, xam nga sa xel dootul nekk ci def lu bon, di nga tiit tuuti. Mais boo ñëwee fekk nit ñi di ndaataa talax comme ni nga ko waxee, mais ñëppay ndaataa talax.
Eh oui, tàccu leen Bil Jaxu.
Je suis désolé, I'm sorry.
Te Adja Bil Jaxu dama koy jàppale fenn. Man gis naa koo xam ni dafay ñëw ci dëj bi di waxtaan ak ki ma àndal, ñuy waxtaan di xal-xali di ree ba jub dëj bi war a laqat jógu ci koñ bi, dafa jàdd ci koñ bi rek bërëngu di fëlëñ fëlëñ ñi di yuuxu di jooy ba nit ñi nekk ci dëj bi dañoo daw ñëw naan ko jàpp ko muñal li mu mel ni rajo bu ñu ubbi.
Ah,
Barke Sëriñ Bamba, man du man mi man mekk jiit la woon ak ñoom, man damaa taxaw yéemu ci sama borom, ma ni noonu naafiq am na.
Gëmu ci dara.
Nanu bàyyi yooyu, ku dee rek yaa perte Adja.
Sala sëriñ diine.
Ku dee yaa perte. Tàccu leen Sala Bigué. Ñu dem ci suñu dernier élément, toj yax bi te ñëw. Ku dee yaa perte.
Buñ bëggee delloo mbartuli ca ndaa la ci kër yi, d'abord taaw ba jiitu nañ ko jiital. Bu amee nañ ko jiital, bu ñàkkee nañ ko jiital. Ku nangu mooy taaw, ku nanguwul mooy taaw. Mënoo muus wala nga waane wala nga tëb wala nga bëtt ba mag ko. Taaw kenn du ko mag, te taaw baay baay la, taaw ndey ndey la. Kër yi nanu seet kay mag ñu jiital ko. Te ku sa waajur yor patoo làggi woo ba nga màgg, bu génnee àddina damay ñaan ñu wormaal ko. Bu fa kenn puudaru, bu fa kenn pastelu, bu fa kenn takk jaaro yu mag, bu kenn attaay, bu kenn otes, ceeb ba bu mu am kaani sax. Nan ko togg na ko mag ñi daan togge rek. Togg ceeb bu simple teg ci ndawal gi, ku lekk ñu jox la sa sachet ndox nga naan dem ñibbi. Jàmm ne ñooy.
Yemale ko fa.
Te ñu mànkoo ci nag, famille bi mànkoo ci loolu, ndax mbooloo mooy doole, kenn mënul dara.
Mais tabaaraka wa taala nekkul croisement jam ñaajo de, nekkul croisement 22, mi ngi suñu biir, mi ngi suñu biir. Li ñuy wax yëpp ñu ngi koy dégg. Te nag kenn góor waale wu ko, du ma dem par force by force da ngay dem. Mais man su ma sañoon jigéen ñi war a bàyyi xel ci yàlla, buñ ñëwee ci dëj yore seeni kurus, ku yore kurus di def dog yu baax di ko defal ki dem, doo tala jëw. Ñu delloo seen bopp ci yàlla, wàññi yàq bi, wàññi puukare ci dëj yi, te xam ni yàgg yàgg dañuy fekk ñi di ñuy jiitu ñu dem, ñàkk pexe yóbbuwu leen, ñu fi des ngóor a bàyyiwu leen fi.
Borom Maqaamatul Xariiri nee na ndax du dee mooy rendez-vous bi. Fama i'daaduka, lan nga ko préparel rendez-vous boobu nga am ak moom, lan nga ko préparel? Dee mbokk yi mooy rendez-vous bi. Rendez-vous bi ñu am ak dee lu mu yàgg-yàgg daa ñëw. Baay bu saaxo nee na kuy jeex ñu yóbbu la fuy jeex, jox la fa luy jeex, ne la liggéey fa liggéey bu dul jeex, boo jaamul yàlla perte nga. Kuy jeex tàkk ñu yóbbu la fuy jeex tàkk, jox la fa luy jeex tàkk, ne la liggéey fa liggéey bu dul jeex faaw, ne la boo jaamul yàlla perte nga. Àddina day jeex, li fi nekk day jeex, yow sa bopp da ngay jeex, nga war fay liggéey liggéey boo xam ne diñ ci am aljana ëllëg. Ne na boo jaamul yàlla nag perte nga. Kon ku dee perte nga, waaye perte loo. Ñi perte mooy ñi ñàkk bàyyi xel yàlla. Ñi am na ñoo xam ne seeni mbokk leen perte loo, ndax puukareeg la ñuy nekk ci seen biir yi dëj. Ajaa daal li am léegi mooy dëj ak céet benn rek la ci réew mi. Kon ñàkk perte gi mooy jaamul yàlla ba ëllëg bu ñuy jooy fii wala ñuy céet ci sa biir dëj, yow fa nga nekk yaa ngay kontaan.
Te ñéppay dee. Waaw, ku le nafsin saay xatit mawti rek, ku nekk sa bis dina ñëw. Te koo ku nekk la nga leble danañ la ko fay. Te ku nekk ci dëju jàmbur di jëw, yàlla dina wéet ak yow ba nga defee ne yow rek la sàkkoon. Nañ leen rafetal jikko yi, setal xol yi, te laa biir yéenante jàmm. Àddina amul solo Adja, loo gis day jeex. Nettali bu rafet nag moo gën bu ñaaw. Waaw.
Man nag man dama dul dem ci benn dëj di carax yu yema maay laay sol tegoo sama ko, ndax man damaa bari ay jooy. Ku mën a gaañu su ma demee damay yërëm famille bi, yërëm ko moom ma dem, ndax xaw ma lu mu fa nekke. Ndax Adja bàmmeel dafa xat lool te lëndëm, te lépp loo fa deful rek doo ko fa fekk. Kon ku fa dem te war faa fanaan, néeg bu bees tàq, amul làmp, amul mbalaan, amul dara, nga dugg fa, kooku dañ laa war a yërëm. Kenn warul puukare ci sa dëj.
Thème bu diis la nag, thème bu lourd la, parce que au fur et à mesure ñuy dem rek da ngay gën a jël conscience ci li xew ci société bi, di gën a yërëm sa bopp, parce que yëf yi yërëm sa bopp la, du yërëm keneen, mais yërëm sa bopp la. Moo tax ma ne thème bi dafa diis. Madame Niang, lan ngay tëjee thème bi?
Adja, jërëjëf. Alors tëj moom teel na.
Ah, doyaloo.
Waaye comme mënuñu bañ a tëj, il faut ñu tëj.
Dëgg la.
Lu tax doyalu ma, ndaxte toujours man damay bëgg toujours waxtaan bi su amee solo rek ñuy gën di waxtaan, di gën di sottante xalaat pour ku nekk rek, parce que ñun ñii sax ñu ngi ci biir. Alors daf ñuy yee ñu ni tamit, parce que seytaane dafa nekk loo xam ne dafa kii.
Ñëpp a ngi ci biir.
Waaye li ma bëggoon tëjee rek ñaari aspect la. Toujours ñuy dellu ci suñu ay valeur, ndax am nañ fi valeur yoo xam ne tey buñ ci nekkoon ba tey di ci sax, dëgg la nit toujours dafay am faay. Am na foo xam ne da nga fay toll, di nga jéggi, maanaam di nga def erreur, di nga jàdd yoon, voilà.
Di nga jàdd yoon.
Mais toujours boo mënee dellu si waat dafay baax.
Dëgg la.
Donc ñuy fàttalante te ba pare ñuy xalaat ne am nañu ay valeurs yu mel ni sutura, ndax lii yëpp bu amee peut-être sutura bi manqué na.
Dëgg la.
Muy bu nit ki dëddoo, muy buñ koy defar, muy buñ koy dëjal, yëpp sutura dafa manqué ba nga xam ne ku nekk da ngay bëgg a exhiber, maanaam da ngay bëgg a wone li nga xam ne loolu nga mën, ba nañuy naan dëju diw, famille yu diw. Am na sax ñoo xam ne seen dëj dañ ciy identifier seen famille, wane li ñu mën.
Dëgg la.
Alors loolu yëpp bu fekkoonte ne tey mënoon nañ ko wàññi, dina nekk lu am solo. Beneen aspect bi nekk loo xam ne tamit Sala junj na ko au début, waaye dañ ko fàtte développer. Gis nañ fi ñu bëri ñu feebar, ñu bëri ñoo xam ne tey war nañ leen mën a dimbali. Ordonnance bi di jar 50 000 wala 10 000 wala 20 000 sax, nit yor ko mën ko bañ ko def, moo xam ay raison moom.
Ordonnance leen rey.
Dëj ba ñëw mu yëkkati 500 000 francs wala 1 million wane ka ñëpp di ko gis wala mu yeew nag.
Yeew nag.
Muy loo xam ne tamit foog naa ne war nañ ci gën a delloo si suñu xel, te ma gën a ñaax sama moroomu jigéen ñi encore une fois, parce que liñ fi wax yépp tey dëgg la, góor ñi am nañ ci part de responsabilité ni ma ko waxee, mais jigéen ñi encore, ñoom ñi nga xam ne tey ñooy, man li ma leen di tuddee mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy préserver la cellule sociale de base, mooy famille. Ñi nga xam ne tey ci biir kër gi d'abord lépp lu fi baax ñoo ko baaxal, dañ ko wax.
Elles sont gardiennes de nos valeurs.
Ñooñu tamit dafay law ba ci société bi, lépp lu fi baaxal bokk nañ en grande partie ci ñi ko baaxal.
Dëgg la.
Ñun bu fekkee dëj dafa am ñu sol xartum, sol wax, dëj am ñu bëgg a jënd boisson ñu ne déet bu ñu jënd boisson, dëj am ñu indi ay ceeb yu dul jeex ak ay tamaate xaw ma lan, ñu ne nañ ko yemale nii, kaamil bi nañ ko defee nii, góor ñi dinañ ñu ci topp. Donc nañu gën jàppale suñu bopp, jàppale suñu góor ñi, te xam ne lépp lu ñuy def suñu doom yaa ngi suñu ginnaaw duñu xool, parce que ñun on a besoin de modèles, mais aussi on doit être des modèles.
Voilà, tàccu leen ko.
Jërëjëf.
Sala Bigué, lan ngay wax borom kër yi? Ndax oustaz Hann dafa am wax lu am solo, nee na nit ki war nga ñaax sa njaboot, former sa njaboot ba boo dëddoo sa ginnaaw rafet.
Jërëjëf Adja, laaj bu am solo. Borom kër bu ne war nga góorgóorlu, bu ñu ne ay jullit lañu. Sa doom bu amee 3 at ba keroog mu am 7 at, war ngaa góorgóorlu mu mànd ci alxuraan. Di dem nga jàngal ko, bàyyi ko muy dem daara, dugal ko daara muy jàng alxuraan, parce que alxuraan bu jiitoo ci dënn borom kooku lu tegu ci kawam rek da koy mën. Bi ci des nga yar sa doom ci ngor. Xam nga yar sa doom ak yàq sa doom du benn.
Dëgg la.
Yar sa doom ci ngor mooy xamal ko li mu war a def ak li mu warta def, xamal ko li mu moom ak lu mu moomul, xamal ko li mu bokk ak li nu ko boole. Loolu xale bi bu ci màndee mu doon éducation de base. Kooku ëllëg li ñaan da ngay jiitu sa doom laata ñu lay jiitu ci moom. Kooku kenn du la mën a jiitu ci moom, parce que jiitu na nga ci moom. Borom kër yi tamit kuy digle ca ngay da ngay sangu. Yow mi borom kër, bu fekkee da ngay nekk sa biir kër, sol short ci biir kër gi, sol si vêtement, di saaga, di wax lu vulgaire, xale ba la muy gis loolu lay recopier. Parce que xale dafa ne ni papaam ak yaayam ñooy buur, ñooy bummi, ñoo mën ñëpp, ñoo am lépp, ñooy chef.
Xale li mu gis waajuram di ko def, loolu lay yaakaar ni moo gën. Kon borom kër yi nanu joxe bon exemple, delloo si waat ci valeur yi, muy sañu maa def lii, lii du sama cër, lii ku ma ci fekk lan la may wax. Bi ci des na fi may tëjale mooy góor ñi nanu góorgóorlu xam lu gën a bon Adja, dajaleel sa jëkkëri jabar, dajaleel sa jëkkëri jabar laa wax de. Yàlla may la nga am métier wala nga am njàng, am liggéey, Yàlla may la soxna, am ak moom ay doom, Yàlla may la alal, nga dugal ci compte yi, taloo cee lekk, sa njaboot taluñu cee lekk, taloo cee naan, sa njaboot taluñu cee naan, taloo cee solu, sa njaboot taluñu cee solu, ngay dajale di dajale di dajale ba benn bis nga xëy, bu fekkoon sa dégg ngay doon dina den dégg am fu la, waaye da ngay dajeeg benn turoto wala saret mu fel la nga dee. Sa soxna tënj la 4 weer ak 10 fan, gis benn Ablaye Ndiaye mu takk ko, mu ko cay ñoñali ginaar, di ko ci sole li basin la nga gënoon a bañ ñu ko ciy def.
Ah.
Dëgg-dëgg góor ñi daal nanu moytu di dajale seen jëkkëri jabar. Man Sall bi loolu laay dénk góor ñi.
Tàcc leen Sala bi. Mu ngi noonu. Nanette, lan ngay tëjee? Looy wax suñu mbokku jigéen ñi ñuy seetaan?
Waaw, li may wax suñu mbokku jigéen ñi rek mooy ñun ñëpp jigéen ñi, ñun ñëpp nañ delloowaat suñu xel ci Yàlla te xam ne ñun ñëpp un jour viendra dinañ dem, waaye dañoo bëgg ñu def lu rafet, ndax buñ demee fekk fa lu rafet, ndax àdduna bii neex na torop, waaye fële moo ko dàq. Te loo deful fii, liggéeyu ko fii, boo demee fee doo ko fa fekk, doo ko fa fekk. Dëj yi tamit li ñuy def nañ ko bàyyi, ndax yow léegi man moom léegi rus naa dem dëj di sol lu simple, ndax ña ngay fekk si ñoom la, ñi ngay fekk si dañu sol ay seeni jasneer, grand mbubb yu daan ba ci suuf, yor seen bi ak seen feuille, def tuuti li pollevu, teg seen verre yu ngand. Yow léegi boo ñëwee sol xattum doo daan, da ngay rus.
Non, duñ la dugal sax ci biir, ci baas bi ngay toog.
Mi ngi noonu, doo bokk, doo bokk. Moo tax léegi doo bokk, dootoo bokk de. Dañ naan kii na ko teg ko na sa waa teg ko ne dañuy am kaay ma wax la nag, te dëj léegi dafa am ay série de, dafa am noo xam ne noo ko melee def ba mu baax, yow la ñuy teg ci kanam.
Waaw, ah, ñëw nga. Waaw.
Waaw, boo sooyee xattum su ndaw ñu teg la nee ci ginnaaw, naan la ça va, ñëw nga, yekk nga, ah noonu lañ lay def, di la sewal.
Naan la ah, ñëw na. Waaw góor, tàcc leen Nanette.
Ëpp na, nañ delloo suñu xel ci Yàlla.
Man li may tëje mooy dafa am loo xam ne fu ma ko déggee rek sama saa yi muy loo xam ni suñ borom daf ko wax: fa man ya'mal mithqaala zarratin xayran yara wa man ya'mal zarratin sarran yara.
Doye, lay tëjee? Xayral yàlla.
Muy lépp looy mënti def ci lu baax. Xam nga luy zarra? Zarra mooy loo xam ne si dafa dem ba mënatoo ko wàññi ni lii lii la daal, maanaam loo xam ne mënatoo, boo ko defee ci lu baax danga ko fa fekk, boo ko defee ci safaan it naka noonu. Kon loolu rek war naa tax képp koo xam ne si rek yaa ngi dem nga sóoraale loolu. Te it njàngum français baax na lool, am na solo torop. Waa doo dugg ci bàmmeel ñu naan la je crois que bien de
Jëkkoon na ma revenu nan ko ko ñaanal.
loolu baye boo ñu xam ko bu baax a baax.
Mais lu la ci leer yow?
Ah, alxuraan dafa leer, alxuraan a ko wax, dafa leer.
Lu la ci leer?
Waaye toog fii ci kii bi naan bon j'ai mon diplôme kërëb kërëb di ajoo ko tëb ba pare xamoo dara ci sa diine. Man loolu ñemewu ma.
Wóoru de.
Kon xoddeeku te balaa ngay lakkale foofu la.
Bala ngay lakkale. Tàccu leen ko. Di jaxu.
Waaw, man li may tëjee mooy comme li Sala Bigué wax rek, nañ tàggat suñuy doom, yar leen ci diine ba pare.
Te nit ñi am fulla, am taxawaay.
Voilà, surtout parce que tamit aussi am na ñi nga xam ne nay nañ nay boo xam ni du ñu génne, du ñu dimbali seeni mbokk, du ñu dimbali seeni dëkkandoo. Dañuy xëy génn àdduna, seeni doom jël seen alal naane ko sàngara, fa la koy fekk.
Dëgg la.
Donc kii la quoi, gis-gis bari na nag, wante dafa wute. Gis-gis la pour man ak aada ak gëm ni rek ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la.
Mat naa tibbal bool.
Foofu la.
Jërëjëf. Mu ngi noonu, kon loolu la woon ci tojeex bi. Ñu ñëw nag ci suñu rubrique bi ñuy wooyee njegemaar bi. Comme niñ koy defee chaque mois, chaque numéro dañuy tànn benn jigéen boo xam ne elle se distingue dans ce qu'elle fait, ñu ne kii de modèle la. Parce que li may wax, suñu société, on a des modèles, ni ma koy waxee chaque jour, nañu leen gestu, nañu leen xool. Tey nag ñu indil leen une femme bu parcours am doy waar, bu parcours am man bi ma seetaanee parcours am dama jaaxle, ndax parcours la boo xam ne rien kenn dara prédestiné wu ko woon tey mooy ci li nga xam ne moom lay liggéey fi mu nekk nii. Ñu dem à la découverte de notre njegemaar.
Man la Maria Ndiaye, présidente réseau des groupements de femmes
Ci atum 1969 la gane ci àdduna moom Maria Ndiaye. Njàngam mi ngi ko dakkalee ci classe troisième bi mu amee brevet ba noppi. Ci noonu la tàmbalee commerce, njëkkee ko ci njaayu mango ci marché syndicat. Yemu fa, ndax bi borom këram ñàkkee liggéeyam ca société bi mu nekkoon di Transcap, Maria dafa gën a taxaw, ndax dafa dugg itam ci njaayum fugge jaay. Loolu doon dox loolu ba ñu ràññee ko ci. Ci noone sax la daal di xamanteek benn góor bu tudd Saliou Diouf. Kooke moo ko dugal ci courtage, maanaam ci njaayum terrain. Bu mësaana jaay terrain, moom Maria da ci daan am 20,000 jàpp 30,000. Mu doon ci góorgóorlu ba jënd ci kër, yóbbu ci itam way juróom bu jigéen Màkka. Ginnaaw bi mu tukkee ay yooni yoon, moom Maria ci la taxawal association bi di Réseau des femmes pour le développement de la banlieue ci atum 2008. Lim ci jublu nag moo di jàppale jigéen ñi ci seeni kër, waaye itam fexe ba jigéen gu nekk am kër. Loolu mu duppee une femme, un terrain, un toit. Bokk na itam ci li mu yëngu moom Maria, fexe ba ndaw yi am xëy. Loolu bokk ci bëgg sa réew.
Suñu njegemaar bi, nee naa leen parcours am dafa spécial. Ñu tàcc ko Marianne Ndiaye, ñu dalal la ci biir Njegemaar. Tàcc leen Marianne.
Ni Maria Ndiaye weer yi mu génn woon leenu façon. Ni Maria Ndiaye weer yi mu génn woon leenu façon. Moo ni Maria Ndiaye weer yi mu génn woon leenu façon. Ni dem na Gabon, dem na Italie, dem na ba Angleterre. Aw leen Maria Ndiaye weer yi mu génn woon leenu façon rek. Ni dem na Gabon, dem na Italie, dem na ba Angleterre. Xoolal, dem naa ba jam ñaajo, kër yaa nga fa. Dem naa ba deeni biram, kër yaa nga fa. Dama ko te yàq dama ko Adja, mais Adja neexu leenam. Bakare dara maan aram loo kumba caam bugguma penda paate penda xar yàlla bopp coor Maodo ku mu jaral na nga tàccu, man mi la jaral na. Owe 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 owe, buur yàlla ñoo ngi lay ñaan, Maria jël ndam li.
Bravo! Tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen. Voilà, kooku mooy suñu njegemaaru tey, ñu koy wooyee madame Marianne Ndiaye, di diriger Réseau des groupements de femmes pour le développement de la banlieue. Kooku la ñuy dalal tey. Du ñu def nag lu dul dem ci témoignage yi, ndax nee na nit ki suñu nee baax na, ñu ne laajal ay mbokkam. Def nañ nag benn gëstu bu ndaw ci Marianne, ñu dem à la découverte de notre njegemaar.
Man Babacar Ndiaye laa tudd, maay borom kër Maria. Lu ma mën a wax mooy que c'est une femme très bien, bu baax, koo xam ne fonk na jëkkëram, fonk na njabootam, bugg na nit. Donc ci loolu, lu ma mën a wax mooy man sama bopp du jël benn décision ci lu muy def te waxuma ko. Donc kooku déjà, c'est déjà très important. Deuxièmement, ki lu muy def, yaayam daf koy yëg su dee ay décision très importante. Donc nit noonu lay comporté wu par rapport ki ay kilifam. À part ça, ñi muy liggéeyal yëpp, ñëpp reconnaître ni que ku baax la. Man mii xam naa si dara, d'autant plus que je suis son mari. C'est une femme très ouverte, koo xam ne alalam alal ñëpp la, bëgg na nit, ku am problème, ku am soxla, mu def ko soxlam. Donc loolu baax na, loolu baax na.
Man maa yaay Ndeye Marème Ndiaye, Maria Ndiaye. Nee la bi mu nekkee tout tànk doonoon na masàllaa ku mos a yëngu la si ku xam fi muy dëgg tànkam. Man nag dama ko joxoon son bàjjen, moo ko yar ci Jowaalo, fa la jànge école. Bi mu jàngee ba toll ci certificat bourse boobu temps yooyu am, Ci la jóge ñëw fii Dakar mottali fi njàngam ci man.
Maria sama xarit la, sama doomu ndey la, sama présidente la ci réseau des femmes. Maria nit ku ñeme coono la, ku fonk kàddoom, ku ñeme dëgg, kooku mooy Maria. Daan nañu ànd tamit dox ci tool yi ba sonn, xiif ci biir àll bi, loolu lépp daan nañ ko def. Am na ci boo xam ne sax man mii damaa feebar ba ñu yóbbu ma Youssou Mbargane, ñu dox di wër ay suuf ba sama tension daaneel ma, ñu yóbbu ma Youssou Mbargane.
Au départ bu mu liggéey di bu mu commencé di liggéey di liggéey di jaay fëgg jaay tout ça, au départ non, mais bu mu duggee kii liggéey suuf, mu gis ne que vraiment beaucoup de femmes dañoo amoon problème au niveau des banques, au niveau des sociétés, di am des problèmes de fonds. Donc mu regrouper leen en groupement, moom ki boppam mu leen di jox ay terrain, ñu koy fay ndànk-ndànk, ñu am ay seen këyit. Donc di dem kii au niveau des banques comme garantie, di garantie yu kayit yooyu, di am fonds di liggéey. Donc noonu, donc le problème est né comme ça. Noonu la famille aussi di regrouper autour d'elle, muy def ay association, ay groupement, ainsi de suite.
Di doom joo xam ne mënuma wax sax léppam, xanaa dama koy gërëm te di ko ñaanal Yàlla, ndax li mu doon ci man dafa bari lool. Ndax doom bu fekkee mu ngi la yor, teral la, yor la, dëkkal la, yóbbu la nga siyaare yonent bu tedd bi, kooku jooju doom doom dëgg la. Boole koog teral ma, teral samay bokk, jàppale ay bokkam ak i rakkam, dëkkal ma, dëkkal càmmiñam ak jabaram. Macha Allah, dara manquéwul. Histoire moom bari la ko woon, mosu ko bari le. Ndey doon na koo xam ne sax bu la xoolee nga xaw a ñagasal sa xanam, day xaw a mel ni dafay jaaxle, ku ragal ku ko mere la.
Kooku mooy suñu Marie Njege Maaru tey, ñu koy wax Marianne Ndiaye, di diriger réseau des groupements de femmes pour le développement des banlieues. Des banlieues la wax, elle précise, parce que nee nañ il faut que ñu génn ci banlieue yëpp. Tàccu leen ko. Voilà, kooku mooy Marianne Ndiaye, ndax nee nañ nit ki buñ ne ndax baax na, ñu ne mbokk yee ko wax. Kon nag dem nañ jéem a xam kan mooy Marianne Ndiaye, fan la soqee ko, fan la jógee. Waaye Marianne, ñu ngi lay dalal jàmm ci suñu plateau, di kontaan di la dalal, yow mi diriger réseau des groupements de femmes mouvement banlieue yëpp, nga boole ko boot ko ci sa ginnaaw. Tey yaakaar naa ne plateau bi moo xat, waaye kaar yaa ngi ci bitti ndax nit ñi xajuñu fi. Kon Marianne, ñu ngi lay dalal jàmm, di la laaj liggéey bi ngay liggéey, fan nga ko dooree, ndax man ni nga ko dooree moo ma intéressé.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Adja, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñoom nga bokkal plateau bi. Maa ngi nuyu tamit sama dëkkandoo yi nga xam ne ñoom laa jàkkaar lool, ñii di samay xarit, ñii samay doom, ñii di samay bàjjan ak sama yaay. Maa ngi nuyu ñëpp ñi fi toog. Waaw, liggéey bi bi ma koy door yàgg na, ndax man dama commencé, dama sëy rek, sama société jëkkër tëj, yàggul si laa commencé jóg nag takk sama sër, daal dina léegi liggéey jot na. Si laa commencé nag di jënd samay yu sew di jaay, di jënd mango di jaay, ba mu yàgg may jënd ay nunu, mooy yi nekk ci fëgg jaay yi, di ko jaay. Ba mu yàgg may jënd ay jeget par ndànk-ndànk di ko jaay. Si diggante boobu nag la ma benn paa jël, laaj ma ba xam ndax bëgguma ko liggéeyal ci benn agence immobilière am. Ragaloon naa ndax mbirum suuf moom dafa doy waar. Mën na la may xaalis, mais mën na la yóbbu foo xam ne neexul kenn ñu ci yoon. Bi ma xoolee tamit, xool ne li may am ci loolu moo ëpp tuuti li nga xam ne moom laa doon am ci fëgg jaay beeg yooyu, ma daal di dem commencé liggéey ak moom, muy Serigne Saliou Diouf. Maa ngi koy ñaanal de passage, Yàlla yërëm ko. Si laa commencé di liggéey, di liggéey ba Yàlla ubbi ma si mbirum suuf soosu. Bi ma si ubbee nag, ma am si teraanga, daal di calculer ne man tamit li ma dal mën na dal sama yenn moromu jigéen ñi, mooy di dem si banque yi di uti ay crédit, doo am garantie ak yooyu. Si laa ubbee daal ne kon nañ regroupé, def benn réseau des femmes, daal di def une femme, un terrain, un toit.
Voilà, tàccu leen Marianne. Une Un terrain, une femme, un toit, muy lu am important ci suñu société bi nga xam ne jigéen dafa yaakaar ne warul am kër. Jigéen dafa xaar ndono, ndono boo xam ne xamoo ndax yaay njëkk a dee. Jigéen dafa yaakaar alalu jëkkëram. Marianne, loolu nan la la dikkalee? Ndaxte raconté nga ma l'histoire, loolu laa bëggoon nga baaxee ko téléspectateurs yi.
Waaw, loolu li ma dikkalee mooy comme ni ngeen ko waxee rek, jigéen dafa yaakaar ndono, góor aussi yaakaar na ndono.
Li ma wax mooy une femme un toit, une femme un terrain. Tey jii mu nekk groupement boo xam ne presque ñi ci des ñëpp, ñi ci nekk ñëpp, remettre nañ leen seeni terrain, muy terrain yoo xam ne dañ koo cotiser. Loolu moo ma ci gën a yéem, cotiser ay bëccëg, di cotiser bëccëg ba am terrain. Ça, il faut que nga wax ñu, Marianne, nan la demee.
Waaw, tamit loolu ni mu demee mooy xam nga suuf seer na seerul, ndax ñi nga xam ne dañu am suuf biñ koy am amee wuñu ko woon dara. Da ngay gis ñi nga xam ne ay paqueti suukar lañ ko amee, ñi nga xam ne dañ leen ko sax mayoon, dañ doon bay ba mujj gi borom tool bi may leen ko, mu doon seen alalu moomeel. Moom ngay dégg ñu naan sama toolu maam la woon. Léegi bi ñu regroupé, ñu ne léegi nañ dem xooli hectares yi lu muy jar. Comme groupement yi dafa bari woon, am na groupement yu bari yoo xam ne ñu ngi toog fii, kenn ku nekk yaa ngi jiite sa mbooloo. Ñu ne léegi nañ ko def cotisation 325. Ñi nga xam ne mënuñu cotiser, ñu def 325 par jour.
325 francs par jour.
Waaw, francs par jour. 325 yooyu nag da nga koy jox sa maire groupement. Boo ko joxee mu dajale ko ba le mois day mot 9500. Léegi 9500 bi ñu dem déposer ko Ecobank mbaa Crédit Mutuel. Buñ ko déposé ba nga xam ne mot na, ñu daal di dem dajale loolu, daal di dem si àll bi nag, daal di jënd ay hectares. Buñ jëndee hectares yi, daal di ko dagg, borné ko. C'est pas viabilisé mais c'est assaini, terrain yoo xam ne dañoo maasale rek borné. Daal di pare génne kayit yi, muy ay délibération yoo xam ne boo ko yóbboo tey si banque yi dinañ la lebal xaalis. Génneel kenn ku nekk sa 150 mètres carrés, kenn ku nekk am sa benn 150 mètres carrés boo xam ne yow yaa ko moomal sa bopp.
Tàccu leen Marianne, yéeme na. Yaakaar naa ne ça c'est un bel exemple de réussite. Cotisation 350 francs mu mën laa indi ci terrain. Tey yan difficulté ngeen am? Parce que ñu mel ni il faut que nit ñi jàppale leen, il faut que état poussé leen. Yan lan mooy say difficulté tey?
Waaw, am nañ ay difficulté parce que comme ni nga ko waxee rek, mbirum suuf, suuf tey day ni muy yéegee moo jéggi dayoo. Te bi ñuy def inscription, ñëpp nga xam ne jigéen ñi dañoo daw si woon ñëw, di nga gis foo xam ne da nga fay jënd tey li nga jënde woon hectare boobu, su ëllëgee doo ko mun a jëndaat. Dans ce cas difficulté ñëw na, parce que nit ki nga xam ne da ngeen regroupé woon, nga ne ko kër gi kat ñu ngi la koy jaayee 400 000 francs la parcelle, moom nga ko mun a amee, parce que loolu la ñu waxoon ci première réunion bi. Kon ñii mënuñoo amee 400 000, ñeneen ñi si des am plus de 400 000. Kon ñooñu ñëpp dañuy yem au même pied d'égalité. Te bu fekkee ne comme par exemple dañu ne ay cotisation la ñuy def pour dem jëndi, kon nekkul xaalis boo xam ne banque moo ñu ko abal, nekkul xaalis boo xam ne gouvernement moo ñu ko may. Xaalis boo xam ne ñun ñoo koy kocc koccaat suñu biir ba mu mot, ñu jël loolu dem jëndi ay hectares, daal di ko maasale, fay ci engin yi, fay ci ñuy borne, def ci lépp. Loolu warul nekk, mënul nekk mbir moo xam ne bu gaaw la. Te warul mën a nekk tamit mbir moo xam ne mën nga am fii tey ci même lieu bi nga am même endroit prix 400 000. Tey di nga am fu jege, soo liggéey nga am fu sori.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom difficulté la.
Dëgg la.
Jafe-jafe la. Beneen bi mooy li ngay xam ne moom ngay fay muy ordre de recette. Parce que ordre de recette, soo amul ordre de recette, sa terrain kenn du la ko jox. Sa këyit du valable. Parce que ordre de recette mooy représenter sa papier administratif bu nga xam ne mooy sa këyitu kër. Léegi ordre de recette boobu da ngay dem fay ko. Da ngay dem fay ko à 50 000 francs. Boo xoolee nit ki nga xam ne dafa cotiser 400 000, nga ëlbati ko dem di ko fayalaat 50 000 francs ordre de recette, kooku foog naa ne li ngeen di am lu tuutee tuuti la.
Jafe-jafe la. Jafe-jafe la. Marianne, tey lan mooy perspective bi? Fan ngeen jëm?
Waaw, fi ñu jëm mooy xam nga nit ki bu fekkee ne Yàlla def na ba ñu am kër ba pare, tey kër gi da ngay ñaan Yàlla ñu tabax ko. Parce que sinon désert rek lay doonaat. Parce que nit ki bu fekkee ne cotiser ngeen seen biir, ànd seen biir ba loolu yëpp am, li ngeen di ñaan Yàlla mooy ngeen am bailleur boo xam ne day ñëw defaral leen ko, tabaxal leen ko. Ba nga xam ne kenn ku nekk, loolu mooy objectifu réseau des femmes, nga xam ne daal li nga xam ne fa lañ bëggoon a yeggi, fa lañ bëggoon dem, Yàlla yeggi nañ fa.
Loolu la.
Waaw.
Réseau bi nan la jigéen ñi mën a def ba bokk ci?
Waaw, réseau bi nag moom 1000 francs rek la.
Moom ngay def pour jënd carte de membre bokk ci réseau des femmes.
Fan la seen siège social nekk?
Waaw, mu ngi Géejawaay.
Géejawaay.
Waaw.
Adresse?
Mu ngi Géejawaay, adresse 72 Golf Nord.
Jërëjëf, yaakaar naa ne yitteel na ñëpp. Mu ngi noonu, kon kooku lañ leen indiloon. Li may wax chaque jour, on a des exemples, nañ leen xool. Ñu indiloon leen Marianne Ndiaye mi nga xam ne mooy diriger réseau des groupements de femmes pour le développement de la banlieue. Marianne, kontaan nañ, c'est un bel exemple de réussite, ngeen tàccuwaat ko bu baax a baax. May remercier nag ñi nga xam ne ñoom laa fi dalal tey, Bill Diakhou, di remercier doyen, kontaan trop dalal leen, di remercier Nanette, kontaan ci sañse bi, da nga ñëw pour defanteeg man mais garaawul, mu ngi noonu. Sala Bigué, sama mag, sama xarit, sant naa la, remercier naa la bu baax. Madame Nia, sama chérie, ma kontaan ci yow, kontaan ci pertinence bi, yàgg laa dalal, di am toujours beaucoup de plaisir de le recevoir sur ce plateau. Foofu lañ leen di tàggoo, doyen.
Dafa am ñu ma àndal ñoo xam ne vraiment ku ci mel ne Soka, sunu jigéen bu baax ba le toog.
Dëgg la.
Ak Iba Gissé borom maatam, di ziar bu baax a baax nag Nanet. Ak ki nga xam ne mooy Sali, waaye fàttewuma Sissoko ak Ardo. Père bu xar nag.
Ah.
Kooku moom dama ko gërëm, dama koy ñaanal.
Dëgg la.
Yal na Yàlla yokk ko. Waaye sama yaay Adja Fandiaye Seck mu ngi tenj sama baay ba tenj gu rafet.
Allahumma amiin. Macha Allah.
Moom bokkul ak ñu doon wax.
Dëgg la, dëgg la.
Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan, may ko wér, may ko sama tante Numbe mi nga xam ne moom mi ngi tenj sama.
Ndeysaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi leen di bëgg soo de, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf. Kon nag tey loolu lañ leen indiloon comme chaque mois, thème de société bu ñu ne fas yéene cee wax toj yax bi, jéem wala boog ay début de solution. Ñu partenaire di remercier Patisen, di remercier complexe Marie Couture et Coiffure mi nga xam ne moo ko indaale ne leen di sant di leen gërëm. Yacine Lo, merci, merci beaucoup. Ñu ngi remercier aussi public bi, di leen dig nag daje le mois prochain ci beneen thème. Yaakaar naa ne muy suite bu logique. Ñu ngi leen di dig daje le mois prochain. D'ici là, yal na Yàlla sàmm leen, làq leen fi yàq yeggul te musa baax balaa. Bisous.